Asalaamaaleykum. Borom dëkk bi.
Waa, Aji.
Borom dëkk bi. Mr President, I salute you, sir.
Aji, naka la?
Président bi, danga ko jox cëram.
Waaw, yes, si yoon. Si yoon.
Waaw, soo ma jox la sa cër, waaw.
Si yoon, appreciate naa loolu trop, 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 trop.
Président bi, ma jox la cër.
Waaw, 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 rafetlu naa cër bi trop. Jërëjëf waay.
Ñoo ko bokka, ñoo ko bokka. Guys, comme ni ma leen ko waxee rek, welcome leen Attack to Aji's Corner. Bu leen fàtte, loo leen seetaan seetaan, loo leen déglu déglu, let's show the love. Attack, ma wax la ne dalal Aji's Corner. Xam naa tey la waroon a nekk because promise and fail yi bari woon na, schedule yi bari woon na, waaye Yàlla tey la wax ne tey Aji's Corner. Tey war naa leen ne arrange ma ko sax, sa fans yi, sa followers yi, sa andi jaama yi ñoo la bugg a gis Aji's Corner, arrange date, arrange time. Macha Allah, loolu nit ku bugg a nit rek moo ko def ak bugga biñ la bugga. Ma bàyyi la nga nuyu askan bi, jan ñu jëlee ko from foofu, caaxaan amul, ñu dugga si event bii nii, si lii event la, event.
Yeah, maa ngi nuyu everybody di leen wax ne, like, yeah, big love to each and everybody watching. Like, borom dëkk bi si boppam mooy wax ak yéen. Tey maa ngi live ak Aji's Corner ak fans. Yeah, di leen jox update su ees yi, waaw. Yéen a ngi xam, waaw, waaw, waaw.
Loolu baax na trop.
Waaw.
Ma ne ko loolu baax na trop, Attack, comme ni ma ko waxee rek. Aji's Corner mu ngi nii, sa plateforme la, tey nañ ko dóor na mu daanu.
Waaw.
Attack, dañ bëggoon a xam, comme let's go straight into the show, su ko defee ñu mun a save time tamit, comme yaa ngi am loo war a dem defi ji, knowing that you're busy at the time. Dañ bëggoon a xam a little bit of Attack, mooy kan mooy Attack, just a summary of kan mooy Attack.
Yeah, Attack mooy Abdoulaye Gueye. Maa ngi door music 2013. So actually it's been a long journey, you know. But si diggante bi lu bari xew loo xam ne nii, pour summarize ko rek, like, xale bu dooroon dugga music, you know, dugga si ngir teral waajuram, make sure na, like, life am is good ak lu ko surround. Like, loolu moo nekkoon motive bi. So si diggante bi, like, di xare, you know. So ba Yàlla def lu moo def tey, you know, from deal bi to taaka yi to one man, léegi borom dëkk bi, you know, ma gën a xam. Yeah. So fa la mbir mi tollu right now. Yeah. Waaw. Yeah.
Attack, loolu am na solo torop. Attack, ñu bare dee wax ne Attack Latrikunda la jógee, Attack Kanifing la jógee, Attack Serekunda la jógee. Yow, si ban gox si Gambia foofu nga jógee?
Serekunda German laa juddoo.
Ok.
Waaw. Yaroo tuuti Banjul, def Banjul, def Santhiaba Suley Jobe Sukuta, def Paradise Estate, Costa Road, def naa Manjai, dëkk naa, fàtte naa sax, but dëkk naa place yu bari Gambia actually. So Waaw, maay borom dëkk bi.
Yaay borom dëkk bi.
Moo tax daf dee métti pour ma mun a wax ne, like, fii laa jugee wala fii laa jugee wala fii laa dëkka. Man waa fii laa, duma dee mun a rep fen. Man Gambia rek laa mun a rep, dëkk bi rek laa mun a rep, you know. So that being the case, moo tax doo dee musa dégg suma benn song may rep anywhere of these places, because dama bañ ma tudda waa Latrikunda, waa Santhiaba gis seen boppa, wala ma tudda waa Santhiaba, waa Banjul gis seen boppa. Xam nga, like, munuma koo def. Yeah, munuma koo def. So loolu moo waral, yaa gis nga, maa ngi fàtte Brufut, you know, Brufut tamit.
Gaa yi dina mere de, gaa yi Brufut.
Gaa yi nga xam nga, suma mbokk yi waa Brufut, you know, te foofu noonu laa dëkka comme for the past 3 years, you know. So xam nga, so Gambia yëpp daal, xam nga, laa dëkka man. So borom dëkk bi daal mooy borom dëkk bi daal, mooy loolu daal. Yeah. Gambia rek laa mun a rep, mënuma rep beneen dëkk. Gis nga waa Bakau tamit, xam nga, you know, so man fu nekk laa dëkka, fu nekk laa def, you know, so am naa mbokk fu nekk tamit, you know, Brikama ba everywhere, you know. So looloo tax, like, duma dee mun a rep anywhere, you know, lu dul Gambia, like, Gambia kese laa mun a rep, you know. Yeah.
Attack, loolu am na solo trop. Gis naa fi sa benn number one fan boo xam ne moom tamit number one fan yi Aji's
Waa London Corner, waa London Corner. Jégal leen ma.
Mu ngoog, gis naa fi System, ndeysaan.
Waa Bundung, waa Bundung, waa Bundung, jégal leen ma.
Aha, waa Bundung. Gis nga suñ buggee lim place yi yëpp tey.
Dama juum, bilahi, bilahi, place yi yëpp laa def, bilahi, fii yëpp laa dëkka, bilahi. Loolu waral, yeah man. Nga ne suma ban fans, Aji?
System, sa number one fan kooku.
Waaw, moom, System, System.
Waaw, te suma fan of Aji's Corner la moom.
Waa ndeysaan, Bakoteh, waa Ebo Town, waa Talinding, ngir Yàlla jégal leen ma.
Te man waa Talinding laa de. Attack, yaa ñoo offend, yaa ñoo tooñ.
Waa Kanifing, waa Kanifing. Waa Kanifing, jégal leen ma. Kotu, waa Kotu. Ngir Yàlla.
Léegi live bi dafa nekk
Kololi, Kololi, Kololi.
Tanje, Latrikunda Jaamaan, wax foofu la juddoo, wax na ko, foofu la juddoo.
Waa Latrikunda Jaamaan. Gaa Tanje, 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 Tujereng, Tujereng.
Gox bi, live fi gox bi, live fi gox bi.
Tujereng, Tujereng.
Yaram Bamba, Yaram Bamba, Mariama Kunda.
Mariama Bakoteh.
Bakoteh. Campbell Town.
Boy, ngir Yàlla yonent bi, baal leen ma. Campbell Town, Santhiaba, Sukuta, Pato Kunku.
Aha, mu ngoog. Churchilltown, Sukuta, Jabang. Léegi Milano,
waa Brikama, waa Jabang, waa Yundum.
Milano, uyu Milano.
Waa Basse, waa
Kii mooy borom dëkk bi. Fajara.
Farafenni.
Waa Basse.
Hey. Pipeline.
Bara.
Bara. Woy yaay, Bansang.
Kung.
Foni, Foni.
Kung.
Waa Badibu.
Brikama.
Waa Badibu.
Brikama.
Waa Brikama. Waa Brikama.
Waa England ñoom it. Waa Koyna.
Koyna.
Waa Bakoteh.
Fii nii, fii nii, Kartong. Kartong.
Badibu.
Waa Kartong.
Badibu.
Badibu, Jiboro.
Welingara.
Yaram Bamba. Ku lim juum.
Kiang.
Gambia yëpp.
Doy na. Waa Norway. Waa Busumbala.
Jégal leen ma.
Yéen a ko wax de. Bijilo. Latrikunda Sabiji.
Bilahi, Bijilo. Woy sama ndey Bijilo. Woy yaay, bés ma fit bi dem.
Waa Bali, Bali tamit, ñoom tamit.
Waa Kawur, Dandi Mayo, big up.
Wala read naa ba confuse.
No.
State House, waa State House.
Waa State House. Suma gaay yi. No. Bilahi, baal leen ma, baal leen ma.
Baala leen ko, baala leen ko. Léegi looy leen def mooy tap leen live bi rek, baala leen ko.
Baal leen ma rek, bilahi, bilahi.
Waaw, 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 baala leen ko, baala leen ko, yëpp. Comme Attack, comme ni ma la ko waxee rek, gars yi namoon nañ la, especially waa Aji's Corner. Attack, dañ bëggoon a xam comme yow, musique bi nga dee def, yow si ban fànn nga nekk, because werante bi bari na. Te dama dee wax xale 2000 bi, year 2000, 1999, 2003, werante bi daf dee bari ak xale 84 yeeg, 85 yeeg ak 80, 86, 90. So ñeenay ne Attack rap mbalax la dee def, ñeenay ne rap la, ñeenay ne singer la, ñeenay ne, gis nañ sax ñu tuddee la fi Coppet, Pape Coppet.
Waaw, Ablaye Coppet, gis naa ko.
Taasukat la. Man sax wax naa ne yuuxukat nga.
Waaw, amul problème.
Waaw, dañ bëggoon a xam comme nga breakal ñu down. Because ñun dañ dee jaxase genre, seen genre si yéen artistes yi. So dañ bëggoon a wax Attack mu wax ñu tuuti moom si fànn bam laal si mbiri music.
Ok, dama bëgg ñu déglu attentively, ñu
Déglu leen bu baax.
Lu ma wax.
Waaw.
Like, dëkk bi dafa bari artist.
Waaw.
Like, am na ñoo xam ne ni rap la ñoo def, hip hop music, loolu la gaay mun, loolu lañ nekk di def. Am na ñoo xam ne ni dañoo sing, sing kese rek la ñoo def, mënuñoo rap. Understand nga? Am na artist yu mel ni man, man I'm a complete artist and a versatile one for that matter. So man suma craft si hip hop la doore. Commencé di rap ak boy together on hip hop beats ak yooyu noonu. But along the way ma commencé di déglu ñoom Baye Babou, ñoom Tam 50. And before, well before that, man, I'm from a cultured background, actually. So maam daf daan déglu most of these Tata Dinding, these Jaliba, Lifin Ngoyaan yii nii, you know, coming down to, you know, all cultured artists yu nekk around this sub-region. So maam daf leen daan déglu. So man, I was used to that type of music from growing. Understand? So rap is already part of me. Man dam dee wax rapper la, 'cause man foofu laa dooree suma music. Understand? But si lu ma dee teg man suma craft, yenn saa yi moo dee determine loo nit yi man lan laa nekk di def. Dañ dee fàtte ne a rapper mun na rap su kaw afrobeat su fekkee mun na ko.
So loolu tamit is another talent of its own.
Yeah.
Okay.
Rapper bi. Su fekkee ne am na real talent pour tegu si kaw afrobeat, daf koo def mu tegu si, mu make music am, ñuy feel afrobeat dinañ ko feel, ñu love hip hop tamit di déglu rap dinañ ko feel. That's what we call commercial music.
Déglu leen di jàngal.
So yow sa rap hardcore music, boo jox restriction di wax ne like yow doo def, doo tegu si anything else lu dul hip hop beat.
Like the Cypher used to do.
Yeah, loolu it's something li nga xam ne this hip hop artist or this cultured hip hop artist, that's how strict they are is like comme su loolu su wàllum loolu ñëwee noonu si noonu lañ si strict, like lii ñun lii lañ nekk di def hip hop hardcore. Anything else is not considered as hip hop, like su fekkee ne yaa ngi use beneen beat other than hip hop beat. So man suma understanding dafa dem ba tegu si ne like man, if I'm really gonna do music pour ma teral suma yaay, teral suma family, make money, I need to do something commercial. Like dama yàgg naa di rap ak boy yi for so many years bala maa dem si ñoom Baye Baba to xam pour xam lan la gaay nekk di def, like how they do it ak naka lañ ko dee defee. Te foofu dëkk naa ak gaay yi, man ak Babou ak ñoom Mandi Muur yi ak koto yi for 4 to 5 years yoo xam ne maa ngi foofu noonu rek pour study, pour xam how this thing works. So comme pour nit yi ñu understand, dama dee always rap with metaphors, punchlines, with flow yu dof, understand? And you know, for the past couple of years maa ngi gën a mookal suma woy bi, you know, maa ngi gën a master my singing skills ak yooyu noonu. So loolu daf ma nekk di gën a jàppale to commercialize, not just on the mbalax beat, but to also mun a tegu si afro beat, si dance hall, si any other thing li nga xam ne ni like it's gonna sell. Man, that's what I'm gonna do. So nti lu ñoo wax, man depuis start dama leen ko yàgg a wax, sa advice nanga ko keep sa drawers wala nga roof sa pocket. Alors man lu nit yi di wax, duma koy dégg sax. Xam nga lu ma ñor man, suma vision ak fan laa bëgg a aaga ak naka laa defee suma things, naka laay développé suma boppa. But lu nit yi di wax, ok, ñu ne yaa ngi yuuxu kat nga, man suma yuuxu bi, man suma boppa, wax ma suma fans yi de, man suma boppa, man loolu moo ma neex. Yeah, because It's working for me, and suma voice bi, nti dañ ko mën a dégg out clear, mu neex la mu naxari la.
And it's working for you.
Xam nga su ma ñëwoon tey di lifin nii, nti mun nga ko ba, waaye su ma ñëwee ma yuuxu by force, di nga dégg comme kii lu ma wax. Man, I don't, waxuma sax suma fans yi de, but man suma bopp, yuuxu bi daf ma neex man. You know, it's a sort of authority.
Di nga dee de. Dara.
Thank you very much. Loolu it's a sort of authority. Soo ko déggee rek di nga xam ne waaw.
Identity la. Your identity.
Ok, yeah. Loolu kenn rek moo ko fi am right now Gambia, and it's me. So mënu leen koo jël from me because yéen amu leen ko, mënu leen a yuuxu. Loo leen mën a yuuxu yuuxu, seen baat bi du gën a fort than suma bos. Possible. Yàlla moo ma may loolu. So it's either you take it or leave it. Yeah, that's how it is. Waaw.
Attack, am na lu am solo lu ma la bëgg a laaj. Ok, yow, regardless of all of this, balaa nga mitante Ñi nga xam ne ñooñu nga look up to ba dugga si, balaa ngaa egga foofu noonu, what inspired you pour yow nga take this route and this kind of music? What?
Because maa ngi gisoon mu doon work for Baye Babou.
Ok.
Mu doon work for Manding Mori. And these are people ñi nga xam ne I was looking up to them. So the commercial part of it moo ma si gën a ñor man. You know, if not, dama doon demale ñoom Killer Ace ak Cypher bi. You know, because I had the talent, mënoon naa rap, mënoon naa battle. But, you know, loolu du la mën a yóbbu to that, you know, level bu la nit yi di mun a bukkee di la fay xaalis pour nga dem performal la. You know, because nit yi dañ need pour fecca, nit yi dañ need pour ambiance, nit yi dañ need pour happy. Because right now, dëkk bi ñëpp kenn kontaanut. You know, everybody's just, you know, stressed out. Xam nga, pressure yaa ngi bari. You know, problems yaa di ëppa mbégte yi. You know, so most of the times, like, nit yi dañ war di, xam nga, refresh seen mind yi, kontaan tuuti, xam nga, ñu enjoy tuuti, xam nga, then ñu mun a delluwaat face out seen problems. But xam nga, doo mun a nekk, nit yi mun a nekk si di dunda ay stress, life bu métti bii nii, still nga ko yokkal more stress. Du dem.
Yeah, yeah.
Du dem. Nit yi duñ la oo pour nga dem performal leen si any of their shows. Because they need to be happy, they need to dance, they need to do all that. Foog ñu ambiance. Waaw. So that's the main reason why ma demali ñoom Babou ak ñoom Manding Mori, because
Sorry guys, comme Attack mu yam foofu call. Okay. Yeah.
Yeah, xamoon naa ne fa la xaalis bi nekk, so moo tax ma demali loolu. So, and ba léegi si tànka yooyu laa nekk, making sure ne, like, I'm doing something that's gonna, you know, energize the people, motivate people, you know, jox nit yi life, you know, nit yi dañ need pour feel happy, like, di toog seen kër yi, di gis Attack, di kontaan, di happy, di ree, you know, about the jokes, about the music, about everything, you know. So loolu dafa nekk li nga xam ne daf ma ñor man.
Yeah.
No, daf ma ñor man. It's something li nga xam ne ni man, suma daily life is all about that. I'm making sure ne, like, I'm happy man, number one. Ñu ma surround ñu ngi kontaan. Like, fu ma munti nekk tamit di nga feel ne, oh, Attack mu ngi around, or somebody that has this kind of sense of humor mu ngi around. You know, at least pour just, you know, jox nit yi life rek, man maa ngi cool, you know. And soo jox nit yi life and yaa ngi kontaan yow sa bopp, and si kaw loolu tamit you getting paid, di nga faale lu nit yi di wax.
Yeah, I respect that because whatever you're doing in life, it needs to pay you.
Yeah.
Yeah. If it's not paying the bill, then you might as well look for something else to do. To be honest, I respect that. Yeah. Yeah, definitely. Attack, coming back to li nga waxtaan, mention nga feena Baye Babou. Baye Babou, you said he is one person that inspired you ba nga xam ne dugga nga si music bi. Yow, naka nga meetee Baye Babou ba ngeen am that relationship, that rapport, ba nga xam ne am ngeen that connection for him to take you on, then ngeen commencé from there?
Dafa amoon show bu happen on Jakaarlo. I think suma school bi ñoo ko organise. Time boobu maa ngi doon dem SOS. So Babou la gaay invite on pour mu headline show. So fanaa ba moo nekkoon first show ma gisante moom, but ma dëgër fit rek because maa ngi ko yàgg a déglu, maa ngi cram songs am yi. So bu mu ñëwee mu éeg, mënuma ko woon a muñ, so ma éeg si kaw stage bi ak moom. Xam nga, ma doon wéy songs am yi ba mu jeex ak moom. You know, so moom tamit loolu mu move ko immediately after show bi, mu ne ma nañ dem suma kër.
Oh, bless.
Yeah, so that's how it started. So immediately noonu si lañ dem këram, ma xam saytam, meet gaay yi. Xam nga, ma commencé di fa dem, di fa dem ba after ma dëkk fa. You know, so ma dëkk fa tamit, nangoo nekk boy boy seen ron, di jëli añ, di raxas seen daala yi. Xam nga, yóoni yi, xam nga, dañ daa ñëw, kii yóoni la nga dem, nga ñëwaat, kële yóoni la nga ñëwaat, keneen yóoni la. You know, all for the love of music, you know. And nangu ne tamit maa fa gënoon a nekk xale, like, ci kër gi, so whatever lu ma gaay munti teg, Lu ma gaay munti yóoni, dama jóg ma def ko, because man lu ma la wax, I'm from a cultured house, I'm from so ma moom ma yar. Normally soo gisee mag si biti sax, pour jox ko cër, su nekkee yaa ngi toog, da ngaa jóg nga may ko mu toog. Man loolu laa, so waxuma la yóoni or any other thing loo xam ne is outside. Su ma gisee ku ma mag mu yóoni ma, damaa dem ma ñëw. Waaw, pour man tamit su ma mun a yóoni suma rakka yi ñu mun a dem ñu ñëw. So not just for the love of music, but pour gis ne like ñoom tamit, xam nga, ñu ngi am benn raka seen biir, xam nga, ku leen a mun a ronal missions yooyu noonu, xam nga.
Wolof Njaay sax mu ne ko mun mun.
Yeah, so for 5 years maa ngi dunda loolu ak gaay, ba Baabu bu moo génn dëkk bi, so si la commencé suma tingi boppa, and boobu ba tey maa ngi si kawam daal. Yeah, sant Yàlla.
Attack, just ñu stay si Baye Babou balaa ñuy dem further. Gis nañ ne recently Babou génn na few times online, because man interview naa ko twice and he said nice things about you and raising you up, being there for you. Recently ñu gisaat ne moom si boppam génnoon na, ñu gis ne he was talking about issues about you and him. So dañ bëgg a xam seen relationship bi right now, ndax da ngeen fall out completely? Because rumor also has it ne he invited you on a collabo song, but you refused to accept the collabo, and that was one of the reasons lu tax ngeen am that push and pull. But yow kenn déggut la nga wax si dara, kenn déggut nga mention si dara. So take me through that journey of what happened.
Okay, do not go too deep. Do not go too deep because comme lu ma la wax.
I respect that. Yeah.
Yeah, because comme noo ko waxee la rek. Kenn mësut a dégga since chaos yooyu bu mu happen ma génn wax anything about Babu. Babu la Manding Mori, Jizzle, Mahadi Hama, Big Fa, comme ñii dafa am lu ma séexoog ñoom te man góor la, so matawul luñ ma munti def si kaw suuf. Duma toppa suma xol. Ma fu ma ko teg démb fa laa ko teg tey ba léegi. Lu ma leen jàppee noonu la naa jàppee. But pour nit yi ñu xam ne I have nothing against him and duma ko musa am. So nu ma ko jàppee démb tey noonu laa ko gën a jàppee. So lu munti xew suma digganteeg moom, it's personal, understand nga? But from start man dama ko propose pour defaral ko project am bi yëpp. Dama ko call, ma ne ko dama bëgg a soo ñëw Gambie, man ma nekk kuy produce that coming back, understand nga? Dama bëgg a Gambie ñu xam ne like right now Sandu yi moo control game bi, like, and maa la host and dañoo create a project bala ngaa ñëw. Man dama ko produce, ñu make sure am a good venue and everything. Man naa def promotions, naa def logistics and everything. Ñu jëli la airport, def ko welcoming bu rëy, xam nga, and all of that. Like, man maa ko call, jox ko idea bu ma propose ko. Ma ne ko anytime soo ñëw Gambia, just let me know, wax ma loolu, man ma set up. But all of a sudden man xaw ma lu xew. Man dama jékki-jékki rek gis mu génne flyer, xam nga, ñëw na Gambia. So man I was just lost and yu bari xew na yoo xam ne nii si diggante bi bugguma faa jaar, bugguma wax.
That's okay. I respect that.
Yeah, but to cut the story short, lu gaay di wax about collabo ak yu yëpp, loolu amul. So and at the end ñëw naa perform si show am bi. Bu loolu passé tamit, like, still kenn musuta dégga ma génn ak wax anything about Babu. And foofu laa ko jàppa, noonu laa ko musa, noonu laa ko jàppee and noonu la faa demee daal. Kenn du musa dégga ma wax anything or whatsoever li nga xam ne ni has to do with man ak Babu, like, because it goes so deep li nga xam ne ni su ma ko laalee rek, like, xam nga, mun naa gaañ ñu bari ñi nga xam ne ni they are involved, xam nga. So Mooy loolu daal. So it is what it is. Man gor laa daal, man doomi gor laa, te si loolu laay doxee ba ma dee, you know. Yeah, so matawut ñi luñ ma def, you know, so that's what it is. Yeah.
Attack, loolu am na solo torop. Comme ni ma ko waxee rek, comme since it's your first time on Aji's Corner, we have to go through this, knowing ne Attack is on the hot seat, dafa xala tàng tuuti, xam nga rek, dinañ dem through those highs and lows because we have to bring all of those things, because it's one thing nga nekk artist, waaye nit yi tamit dañ dee fàtte ne artist yi dañ am a life, dañ dee go through stuff. Ñeneen dañoo wax, ñi naan dëgg la, du dëgg, te am na ñoo xam ne comme ni nga ko waxee rek, lii nekk na loo xam ne man dégguma la nga laal si, dégguma la nga wax si, dégguma la nga tontu si, te musuma dégg nga dugga si. Te ñëpp xamee nañ ni Attack moom dafa bari affaire, waaye lii musuloo ko laal. So tey war nga ñu mun a wax lan moo tax, and I respect the fact ne at least nit ñi déggee nañ si yow lu tuuti loo xam ne loolu nga nar pour bàyyi fii tey pour ñun. Comme ni ma ko waxee rek, ñu bari dañ ne collabo la, ñii naan du collabo, ñeneen ne la yow xam nga yow leeral nga loolu, and thank you very much for doing that. Attack, gis nañ ne bi nga liggéeyee Baye Babou ba tàggatoo Baye Babou, dem nga si Jibu Bala Gaye, nga liggéey Jibu Bala Gaye. Sa liggéey Jibu Bala Gaye mujjee naa nekk a fuse loolu ñëw si internet bi. How did you get a connection to go to Jibu Bala Gaye from Baye Babou? Moo la dénkaane o yow yaa meet ak ji ngeen am that conversation and start up something together?
Man, I always believed in Babu more than anybody. Moo tax ma dem ma jox ko suma bopp, dedicate my career to him. So dama ko jël teg ko si loxoom, ne ko man bàyyi naa la nga dogal anything loo dogal rek, man loolu laay def. So si loolu lañ nekk, you know, it's been so many years, you know, musuma record song, dewma studio record song ak yooyu noonu. So foog naa Babu dafa amoon that guilt in him. So bu ji ñëwee dafa ne dafa ma bugg a sign. Babu guilt boobu foog naa moom moo nekk si moom, moo tax mu hand over ma to G straight away, because foog naa ne tamit loolu warut a nekk lu ko neex, like for so many years ñu ngi jug ak a daanu, like Yeah, I was stuck at one place, and at the end it had to go like that, like comme xam nga lu ma mean.
Stuck at one place.
But ma mu doon wax ne like munalut ma dara at that moment, like munalut ma defar dara. So su gisee somebody Waaw, su gisee somebody comme ku bugg a invest si man, daf ma hand over to that person, and that's what happened to affaire yi man a ji boobu noonu.
To another stage.
So yeah, that's loolu, noonu la demee daal. Pare ma woon ak Babou, nekkoon ne dañ liggéey ba pare, comme ñu ngi doon liggéey, along the way la lii xew, you know, so yeah.
Attack, gis nañ ne Jibu Bala Gaye tamit yéen ñaar mujjeew leen into good terms, and Jibu Bala Gaye have said something loo xam ne Uche have also said recently on the internet, like Attack is ungrateful, and Jibu Bala Gaye have mentioned this before. So dañ bugg a xam, like if one person have said this, muy artist boo jampanto, another artist said this, muy artist boo jampanto, tell us, does Attack think that he is ungrateful, or is that true about you?
Dañ ko dee jaxase.
Faram fàcceel ñu ci.
Am fula ak fayda, fonka sa li nga def, bañ anybody koo xam ne ni lu ko ñor mooy liggéey sa kaw. Su ma ko détecté rek,
Using you.
Su ma détecté ne anybody mu ngi maa bëgg a use, that day laa dee pare si yow. And ñii loolu lañ dee ooyee ungrateful. Man dama xam suma soxla, man dama xam si background ma jóge, dama xam lan moo ma dugal si music. So ñii suñ demee ba luñ doon bugga si yow amaatuñ ko, that's the time they call you ungrateful.
If they can't get their way.
Yeah, because mënuta yow mënuloo ma, the fact ne mënuloo ma defal o mënuloo ma jox li ma bugg a man, moo tax ma laa bàyyi. Loolu moo tax ma laa bàyyi. So naka nga maa ooyee ungrateful? Because joxaanguloo ma man li ma bugga. Like ñu ne bakken jaama la bugga.
Like, su fekkee ne man ak yow, like, ñu ngi am a good chemistry, ñu ngi dunda lu neex, foog nga ne dinaa la musa bàyyi, Aji?
No.
Foog nga ne dinaa la musa bàyyi?
If you're not ungrateful, no.
Duma la musa bàyyi. Because lu neex tamit, lu neex tamit, ñëpp a ko bugga. Duma bàyyi foo xam ne nii, like, ma own ne, like, maa ngi fa am jaama, maa ngi fa am lu sound, ma bàyyi ko foofu noonu pour keneen mu ñëw mu enjoy loolu. Non, damaa ne non.
Okay. So moral of the story mooy you felt used and
I felt used in all of these occasions. I felt really used. And duma toog foofu di xaar pour yow nga moccaat ma, muucu ma ba ma jeex tag, nga soog a ma domp. No.
Mbaa du nga génne boti jën bi sax.
Nga génne bu nga lifin ma, lifin ma yëpp, wiide ma ba ma jeex tag, nga soog a ma bàyyi. Non. Su ma ko détecté, di dee ma detect ko, that day laa la dee saakal pexe yow tamit. Making sure ne yow tamit dama laa tegal sarta yu wow koŋ. You take it. Ñu nekk si jàmma. Bugguloo ko, I'm leaving. Man, I got family to feed. Su ma amutee lu ma leen di jox, like, lu ma def? Man nag, damaa ñëw fii nii di la ñaan, di la rasaatu, di nekk fii ak yow di sona fi. Nah, I'm not gonna do that. Man, I have a family to feed. Dama need pour sustain suma boppa. So what do you expect? Lan nga bugga? With affaire ji bi moom, like, mu ne dañoo def trial contract. Ok, trial contract bi def nañ ko, pass nañ ko, am nañ several shows yoo xam ne nii it's a successful shows. Shows yi yëpp pop nañ, and I performed, I did promo, xam nga, all of that. First it was a verbal contract. Léegi put ko on paper, nga ne non, doo ko def, amuloo xaalis. Loolu nit dafa mun sa dugga suma noppa bi. Man at that moment ñëpp a ngi doon wax ne I was signed to Team G. Xam nga, suma family, everybody, ñëpp a ngi doon expect me to, you know, start lavishing up, like, comme xam nga, dunda that life. And ñëpp a ngi doon xaar, kenn mësut a gis, mënut a gis dara. Man, I was going to shows. Amoon na benn show boo xam ne nii, like, dama jógee ba Basse, like, boss buy daf ñu wàccee Westfield. Boss bi wàccee ma Westfield, man ma jugee perform Basse with ñoom Dip and everybody. Boss bi wàccee ma Basse, ma taxaw si digg traffic light bi foofu noonu, stranded with no cash on me ak suma bag. Ma war a dellu back to my family with empty handed, empty pocket. Ma def ko 2 years, like, man laa rogal all these shows, like, musuloo dégg ñeeg. Time bi jot, ma ne la, ok, time ba ma waxoon jot na, léegi putal contract si table bi, nga wax ma ñaata ngay fay ak whatsoever li nga xam ne nii, comme xam nga lu ma miin, moo war a tegu. Ñu sign ko, mu ñu continue job, because verbal agreement la woon. Ok, dañoo def lii, su doxee ñu put ko on paper, ñu sign. Léegi time sign paper bi jot, nga ne doo ko def.
But what did you think ne yow, in your own thoughts, koo xam ne nekk nga under his roof, am nga liggéey nga moom, yow lan nga foog ne was the reason behind he didn't want a written agreement, rather a verbal one? What do you think was
Simple. Motive bi mooy li ma la wax nii. Xam nga, nit ki soo ko bëggutee use, di nga ko fay service am. Like, loolu mooy loo xam ne nii, like, comme xam nga lu ma mean, moo war a understand, moo war a def. Like, for example, tey soo ñëwoon tey, Aji, bu ma ñëwee Angleterre, jox nga ma gift.
You don't have to mention it.
Non, damaa wax, waaye musuloo use that you giving me that gift pour ma am ak yow show or anything.
Yeah, to be honest, I've invited you a few times, then they am date after nga cancel. I've never been mad at you. I always call you.
Because li ma defal, da nga ko tibee sa xol nga defaral ma ko. Defuloo ko pour nappa ma, defuloo ko pour nga get ma. Understand nga? So that's the difference. Fii gaa yi dañ dee ñëw jox la chocolate, jox la weed, jox la benn 20 thou. Then, okay, we are friends, right? Because you looking out for me, okay? And then after time business just jot, nga bugg a deduct loolu noonu yëpp ci business bi. Loolu dafa nekk lu right. With man ak ji suñ scenario bi, noonu la fa demee after, because moom tam dafa dem ba mer, foog ne moom dafa dugal lu bari si man.
Te fekk man lu ma Non, man lu ma gisoon mooy like comme xam nga rek mooy xale bu bugg a just def music.
And he's not getting back.
So soo ñëwee bugg a koo xam nga lu ma mel, mun ngaa ñëw naxee ko anything, understand? So man it was
And do you think that, sorry, tamit, at the time you were young and vulnerable? Do you think that this played a part to you?
Yeah, mooy lu ma la wax ne xam nga comme ñu téye la di la ping pong, comme xam nañ ne am nga talent, you can be, you know, you can have a good market. Ñëpp xam nañ loolu noonu, you know, but su fekkee ne yaa ngi liggéey ak nit ki and xam nga lu mun a def, jox ko gëddaam, jox ko cëram, especially su la borom waxee ne dafa am responsibilities, dafa am a family to feed. Dama foog ne like yow su fekkee ne da nga bugg ak borom pour borom sax mu mun a create music, da nga war a dox si loolu, making sure ne kooku xelam mu ngi dal 100%. So with G's case am noonu la fa demee, ñun doon dunda nice ak yooyu noonu, projects yi, whatsoever was supposed to be done, he was doing it. Badou Jack bi moo ko fay, but what like
Attack, you kept saying I have family to feed. And like in the Gambian context, a family to feed is nga am jabar, am doom. You know what I mean? That's the Gambian context of family. So if you say family to feed, like who is under this umbrella that you needs to feed until today?
Maak suma yaay actually dañ am a long chemistry boo xam ne ni like xam nga naka laa ko waxee sax, but it's like comme family bi was only dependent on her, like man suma family, suma siblings yi, suma sisters yi ak suma raka. Suma yaay moo nekkoon suñu only source of hope, moo ñu fayoon suñu school, moo ñu daan jox anything luñ soxla. And man ma war a nekk, man maay taaw bu góor actually.
Yeah, you.
Yeah, maay taaw bu góor.
Okay.
Suma yaay papa la ma dee ooyee actually. So bugga koo teegi coono bi mu daj si ñun, and the fact that it has been a long, long, long journey. Bu ñoo nekk xale la suma yaay génn fii pour ñëw dem Europe pour struggle, pour hustle. So pour just teegi loolu noonu, make sure ne even Europe bu mu nekk noonu waratuta sona about nothing si ñun. Man dama take over all the responsibilities, make sure ne like am nañ dëkkuwaay bu correct, am nañ ñoo lekka, everything, life is good for them. Actually man suma motive loolu la pour teggi ko suma yaay. So the fact that like mu ngi jëm mag and try na ma like su fi amoon sax like lum def like su ma ko dee bëgg a wax, like daf ma dee emotional and bi ma bon bi ma baax yëpp mu ngi fa woon. So loolu mooy the fact. And su ma ne I have a family to feed, family boobu la suma sister si, suma raka bu góor.
Siblings.
Yeah, suma siblings yi, and that's the only responsibility I have yet, ak man suma bopp, personal self. So artist bi nga yore sa bopp, li nga sol, li nga dund, li nga dawal, fi nga dëkka. Soo nekkee ko am jom, yaa ko
That's the right word. Attack. Doguma la foofu, soo nekkee ko am jom, because a male child, especially knowing how we Gambian things, like most of us, the mentality. Sa yaay tey nit dina la déglu mu ne ay kii daf ñu bëgg a yab, yaayam mu ngi Europe, suy wax mu ne suma famille, suma yaay, because another male child would have be dependent, toog rek ne suma yaay mu ngi Europe, moom moo war a def, mère bi na seen mère bi na di bo like hearing this part of you, I'm like, okay, wow.
Suma yaay musuma laajte ko, musuma nangu mu dugal penny si suma kaawee, musuma nangu mu yónnee bu tut ci kër bi ma Yàlla ubbilee bunta. Anything lu xew si kër gi, dama leen dee wax ne like balaa ko suma yaay di yëg, na ma gaay call. Yeah, te Yàlla daf dee def saa yu ma koolee, you know, dama mun a toppatoo, dama mun a fix whatsoever the problem is, you know, balaa suma yaay di yëg, you know. So loolu mooy the reason why lu tax, you know, suma flag fayda bi yëpp, like, ma ko dee gën a fulal, you know, making sure ne like, you know, it's strictly that or nothing, 'cause loolu moo ma dugal si this music, you know. So amul leneen, bul sax soona, amul lu nit di try or lu nit di wax, man loolu moo ma ñor. And once loolu mu ngi cool rek, man damaa mun a happy, damaa mun a dunda suma life mu ko buggee, you know. Yeah.
Attack, wax nga fi lu am solo, but again, like, ñu ne doom bu am yaay am nga baay. And Attack would always say, "My mom." And I had to ask you again, and you said, "My mom." And Attack, comme nu ma ko waxee rek, doom bu am yaay am nga baay. And where is dad? And how is dad lending a hand? Is he there for you? Because ñun ñëpp gis nañ ne on the internet, your mom would always come, dina join sax the younger generation to have that conversation. Attack muy support la. And dina ñëw si her a little bit, but where is the masculine side of it? The masculine energy that needs to add on Attack?
Yeah.
Because we've never had you go that side.
Yeah, 'cause dafa dee emotional loo, xam nga, like, dafa dee dafa.
I don't want you to cry. Please don't.
Yeah.
Don't.
Yeah, because my mom was a single parent at our early age, bu ñoo nekk xale. Single parent moo mean like dafa divorce ak suma dad actually.
And she raised you single-handedly.
Yeah. So ñu ngi woon ak suma maam bu jigéen. And xam nga, since then, comme lu ma la wax, suma yaay moo ñu amee, mooy fay suñ school fees yi, moo ñoo dundal. Everything, anything, anything lu munti xew, suma yaay la ñoo call balaa suma papa, you know. And but on the other hand too, shouts to my dad, you know, xam naa ne like su ko mënoon daf ko def, but loxo ma jotul gannaaw, and jàppewu ma ko ko, musuma ko ko jàppee, musuta nekk li nga xam ne ni tamit, xam nga, isi na problème suma digganteeg moom. You know, mu ngi am a family, gaa ñu ngi si jaama, dama leen dee check ak yooyu noonu. But mère bi laa gën a jege, mère bi laa Moom laa xam, moo gën a def si man, you know.
Moom nga xam.
So, you know, loolu laa mun a wax daal. Dad bi moom tamit, like, am nañ a great connection, like, you know, dañ dee mun a waxtaan, like, lu bari, like, su ma dee waxtaan ak suma papa tamit, da nga foog ne comme suma morom la, you know. Like, that's how we are. But other than that, like, you know, mère bi daal mooy first, always mooy first, you know, always mooy first.
Yeah. Attack, loolu am na solo torop. Gis nañ ne
Mama Attack.
Gis nañ ne si li nga def, am glad ne she's here. Asalaamaaleykum, Mama Attack. Gis nañ ne Attack, si li nga def sa yaay saf na si. Dafa tax ba daf dee ñëw si younger generation bi, comme ni ma koy, because dama romba TikTok, ma gis ko ndeysaan, ganaan ko Mama Attack. Gis naa ne sax ñoom system sax dañoo def videos ñu tag ko. And I have seen where she bought ticket and came all the way in the Gambia, mu surprise la on an event. Attack, dañ bëggoon a xam yow si musique bi nga def, gis nañ ne ñu bari dañ dee dugg sa yaay, ñeneen sax bu yàggu dañ dee dugg si inbox sami, xam nga, wax ko wax bu ñaaw. Bu yàggu sax génn na mag bu em ni moom nekk yaay, su ma ko sax suma kaw yaram baa ngi taxaw, mu def video and she was warning people for saying some things yoo xam ne, and she feels like ne, how does she deserve that? Because her son is a musician. Yow, those days and those times, how does it make you feel?
Yeah, dama dee guilty, dama dee dof.
And sometimes, you know, xam nga, su ma duggutoon si music tey, xëy na kenn du ko saaga.
Yeah, because su doon yeneen yaay la, wax nañ seen doom yi bàyyil, parce que, yeah.
Yeah. But Yàlla dafa def tamit moom it ku dëgër la, and the fact ne àgga nañ ba fii nii tey, dellu gannaaw amatu. You know, so man ak moom ñu xam nañ loolu. So it's either mu ñëw mu sësu si, mu dem si ba jeex tak pour make sure ne, like, you know, support bu ma need from my mom, maa ngi ko am. You know, because loolu moom moo mun a yóbbu to level bu ma bëgg a àgga man. You know, so daf ma dee naxari and daf ma dee dofloo su ma gisee moom si boppam mu ngi stress about stuff, you know, that has to do with me, because man maa ko si dugal.
Waajur dafa diis, yeah.
Yeah. So su ma gisee loolu daf dee daw suma yaram, daf dee daf, but xam naa moom it kum doon, like, Attack lu munti mel, like, si moom laa ko jëlee, like, you know, so I feel ne man lu ma munti dëgër dëgër, lu ma munti mel, like, whatsoever way, like, motivation si yëpp si suma yaay la dee jógee, cause dafa yàgga gëm boppam, gëmut lu keneen am. Dafa dem ñafe ñëw jox ñu, di liggéey ñaari job ba ñetti job.
You can see that in her. You can definitely see that strength in her.
Yeah. So ku yàgga di def loolu noonu, di fay suñu ñëpp suñu school fees, di ñu dundal, you know, all these years, duñ soxla suñ ko koolee mu yónnee ñu ko. So she's been really strong, making sure ne, like, lu mu war a def yëpp mu ngi koo def. You know, so loolu war a tax man bu ma duggee si music bi sax, jom rek laa mën a duggee si music, because suma yaay dafa gëmoon ne man, anybody kuy def music rek, it's either drugs, jigéen, or lifestyle bala si dugal. You know, and Jaliba was the only person ku ma doon néemale ku more successful in the Gambian music. You know, so loolu yëpp bokk na si li ma gën a jox jom pour won ko ne, like, dama si dugga pour just génnee la si, you know, responsibilities yu tegu sa kaw right now. You know, so sant Yàlla ba mu bari tey we end up being on the same page. Ba tey mu ngi ma support 100% as a mom and also as part of my management.
Oh, is she?
Yeah, she is part of my management.
Okay.
Yeah, she's part of my management, and you know, it's been, you know, sant Yàlla, you know, ñu ngi move daal, ñu ngi move, you know, Yàlla baax na, you know, yeah.
Attack, coming back to the music again, a few people said ne Attack dañ ko dee bindal songs, Attack kii bindal na ko song, Attack bindal kële bindal na ko song. I've even have had Lil Oms here, and he also said that there was a time he helped to write a song. Attack, dañ bëgg a xam, like, do you have a ghostwriter, or those are also things that are just being said, they are rumors, Attack moo dee bindal? Because in the Gambia, it seems like apparently writing a song for an artist is a big deal. So please break you down that lane.
Affaire yi binda moom, foog naa man maay the only ghost writer Gambia fii. Man maay the only ghost writer.
Attack nga yab.
Yeah.
Okay.
Mun nañoo bu ma toog fii sax di wax yeneen ak yeneen, but dafa yàgga bi ma commencé di ghost write, di bindal artiste yu mag si dëkk bi fii nii ñuy woy, te doo musa dégg ma génn wax ko. Du musa neex, du musa naxari ba nga dégg man moo wax ne maa bindal kii, because xam nga lu xew, man maay di real ghost writer, because ghost writer nii du loo pour wax nti nii duñ pour xam, because you
Mais xaaral rek, xaaral rek, tey ma léegi yow ban artiste nga ñeme tey pour oo turam?
Xaaral, ban artiste nga ñeme tey pour oo turam ne diw sàngam, xool ma, ma xool la, maa la bindal te waxuma ko?
Nekku ne ñeme ñu ma ko de, duma ko def because of góor la. Dama dee dox ak integrity, duma dee just def dara just because of no. But the fact ne ghostwriter, you supposed to be unseen. People are not supposed to know what's up.
Be a Ghostwriter.
Ñi ma xam digga digga, ñi ma xam digga digga, ñi ma xam digga digga ak naka laa dee bindee, dañ dee déglu yenn songs, dañ ma dee call, ñu ne ma ne yaa bind song bi nii, dama dee nangu straight away because ñooñu xam nañ ma. And the fact ne dañoo mën a déglu song boobu, ñu mun a gis like man su ma binda si loolu rek, dañ ma dee mën a call ne ma ne man ndax man maa binda song bi.
Someone said, Aji, ma wax la kenn. Am na ku wax ne ndax mu wax ma sa fans yaa ngi xeex.
Non, jaru ko.
Mu ne ndax mu wax ma kenn koo bindal.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Man maa di only ghost writer Gambia. Loolu na leer tey. Yeah, song su ma fi binda bari na te du ma génn.
So Attack mu ne ghost writer, you're meant to be a ghost writer. So you're meant to abide to the rules, isn't it?
Yeah, and that's why you are a ghost writer. Comme ku munti génn di wax ne man maa bindal kii rek, xam nga ne dafa duul, borom dafa fen. You know, most of the time sa word nga dee joxe. Most of the time sa word nga dee joxe. Most of the time sa word nga dee joxe. And artists ñuy work together si studio, it's different from nit ki mu bindal la song. Loolu tam ti nañ ko war a understand. Like comme artist nekk si studio di throw ideas, then ñuy xam nga loolu.
Ngeen exchange ideas to add on On each other.
Exchange ideas. Yeah, su dee ne loolu, because I'm sure ne suma diggante Lil Oms loolu mus naa am, but man musuma remember Lil Oms mu binda anywhere, mu ñëw mu jox ma si kayit ne ma ne am
sit in his corner and write a specific song, a full song for you.
song pour man No, no. Loolu musut a am.
from Scratch.
No, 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 loolu musut a happen. Loolu musut a happen.
So Oms dafa dul. Mais Oms dafa dul.
Si tubéyam.
Ah, dafa meew. Mu ne si tubéyam bi. Oms, ñu ne da ngaa mil, ku ne boobu da ngaa meew.
Si biir tubéyam bi sax dafa duul si tubéyam bi.
Si kaw boxa be dros beeg.
Everything is You poo poo inside, bro.
Belt be.
Don't do that.
You poo poo inside the tubéy.
Don't do that.
Laa ilaaha. No, Ata, hold on, hold on. TikTok will bring all this puzzle for you to fix. Oms. Hey, oya leen ma Oms, ma ama time. Ata mu ne you poo poo inside your tubéy.
Affaire
Mooy mu ne bii duululoo rek, da nga meew, nga mil, nga sunguf meew.
Xam nga, i boole yëpp nag, dajale ko.
Yëpp mu jaas. Mu boole yëpp def ko la.
Joor ko si tubéyam bi xanaa, kii moo bon.
Biir bu daw la ko Oms di jëlee de, moom biir bu daw la ko jëlee, su boolee yëpp, meew bee, mbir bee, duul bee, fen bi.
Non, waaye si diggante bi, ku mun a duul ak ku mun a sos nga ne kii la, ñu ñoo mun a duul. Man liñ ma sosal, liñ ma sosal ak man ni ma mel, comme guddeeg bëccëg. Ñu ñoo mun a fen.
Moo tax daf dee baax nga génn si nga wax. Parce que yow luñ la sosal, dañ la sosal a sosal ba soos bi tooy.
Non, fu mu toll nii moom, gars yi xam nañ, because luy digga bi moom, nii duloo sax pour gën a di prove sa boppa too much, because after dafa nduru leneen. Moo tax man yeneen wax yi sax duma si dee wax, because ay sàcca daal ak ay wax yooyu noonu, loolu
Ay sàcca kawa, sàcca lees.
Sàcca daal.
Ah, waaye suma nit ki ba sàcc loo daala bi tamit yee. Daala bi noonu mel na.
Daala yi ñu wane sax man du may sol daala yooyu, dama wan, dama tu bokkuñ size. Xam nga lii moo la mën a bugg a
Xanaa man xam naa sa size.
Lii moo la wan ne Ah?
man xam naa sa size. Xam nga man xam naa sa size yow.
Waaw, ñaata laa dee sol?
Man xam naa sa size.
Waaw, wax ko gars yi, ñaata laa dee sol?
Mais bàyyi ma baalal la. Xam nga yow xam nga ne man xam naa sa size.
Waaw, waaw, yow xam nga man xam naa.
Waaw, xam naa sa size.
Waaw, léegi wax ko gars yi ñu xam, su ko
Xam nga man, xam nga wax naa leen ne man
su ko defee ñu dem xool, su ko defee ñu dem xool Aunty J size tànkaam bi.
Non, bàyyi ma baalal la, bàyyi ma baalal la.
Luy problème bi mooy, Luy
man dama size bi. su ma waxee size bi, bis bi du neex.
Ñii, they want to walk in my shoes.
Ah! Cum waay. Do repeat ko, repeat ko, repeat ko.
Ñii, they want to walk in my shoes.
Waay! Waay! You know, music, when the music is nice, you play it twice.
Bii maa bii pull up la. Ñii dañ bugg a dox si suma daala yi, dañ nu ma mel noonu la gaay bugg a mel si tànka yu may doxee.
Moo tax ñu bëgg a Toolaale size yeeg daala bi.
Du benn, du benn. You cannot walk in my shoes.
Angleterre ak pompiteer teer baa leen boole.
Boole du benn, benn du musa nekk benn. Te sàccakat ak doomi gar bi du benn.
Léegi kan mooy sàccakat bi ak kan mooy doomi gar bi? Dañ ko fa nga fàcca rek bu leer. Who the thief?
Ah, kana fi dem Mile Two?
Ah, ña comment kat yi binda.
Kan lañ fi li fi noonu fayaloon ñu beel ko? Du man de.
Fayal tamit.
Day wax fi benn artiste. Te xam nga luy problème bi, man su ma doon anti J sax du ma ekkati waxi sàcca, because yow sa yow ñëpp xam nañ ne yow sàccakat
Waaye léegi da ngay tuddee doomi jàmbur bi anti J? Like, why anti J? Anti, no, why?
Number one, number one métaphore la sax, because jéeyam bi ak ndongam bi dafa mel ni school bus, comme school bus. Affaire si nii la def, xoolal dul moo tax.
Foog maa ñëw tontu bi la wala tamit.
Boppam bi nii la def, comme boppam bi du ma de mën a xam jéey la am wala ndong la am, because boppam bi nii la def.
Dafa mel ni luñ tàcca bi dóor bu boole.
Moo tax boo ko gis muy sol kaab, di sol kaab, di sol kaab, boole ko kaab bu bari, di duuleeg, di duuleeg, di teg. Doo dee rusa sa fit bi du dee dem nga toog si ful tere di wax si ay nit comme di duul, di sos, di teg. Ah, man at least man lu ma xam loolu laa wax. Da nga
Yow léegi lu ma jaaxal, yow yaa anti J sax, seen problème naka la starté? Parce que anti J tooñkat la, waaye dafa mel ni bii yow yaa ko tooñ.
Hey, kii ma tooñ de, kay ma wax la lu xew. Kii lu ko naxari mooy, waa, xam nga Xam nga lu ko naxari?
ñu bari xamul.
Suma flyer boobu noonu, Attack for President.
Ah, président bi daal moo leen naxari.
Attack.
Ah, moo ñokkati xol yi, eteki xol yi ak feelings yi, emotions yi. Ah, waaye Attack, yoo xam nga fi nga dee war a ñoppati de. Yow li nga dee def yaa ko dee tey. Yow dang dee xool fa góom bi miitee rek nga tibba son son. Yaa ngi fàtte ko time boobu son son. Ah, time boobu son son. Yéen xam nga xale yi year 2000 xamu leen son son. Laa ilaa ndax am na beneen bu ñu daan wax sa time boobu noonu, moo nekk yooyu ñu dee def si nu mu tudd, karba liñoŋ. Yéen xamu leen yooyu yëpp year 2000 yii nii. Time boobu yooyu leen la dee defara ay karba liñoŋ, ay son son. Yéen xamu leen time bu soo amee laas yi sax, son son soo ko defee ñu ne moo dee faj but si la laas bi dee gën a bëri. Seen artiste bi crédit am bi dafa jeex, mutut. Xam nga lii laa dee wax team Taka yi every day. Su ma lay waxee ngeen ne man am against Attack, fekk nekkuma against Attack. Crédit bi mutut. Mu ne moom doomi gar bi la, kële doomi sàccakat. Léegi doomi gar bi crédit bi mutut. Crédit am bi jeex na ni ñu ngi dem jënd crédit pour gars yi ñëwaat. Xanaa seen Gambia artiste yi dañ ma dee disappoint. Indil Attack, indi Attack. Wax naa leen ne crédit am bi du dee bu binda naa ko fii nii, na ubbi condamné mu commencé di save money, parce que beef bi soo ko beef da ngaa am even crédit bu mut. Wala gars yi ñu ne network bi la. It's not network problem, it's credit, it's lack of credit. Fii bu leen fi defar li, bu leen fi defar li de, it's lack of credit. What kind of network problem? Da ngeen defar affaire si network problem. Seen artiste bi ngeen bañ nii pour ma disgrace ko, ñu ne emal te amuñ la ñu gëtee. Seen artiste bi crédit am bi doy def ndam naa mu ngi call. Xam nga Lil Oms wax na ko fii ne luñ dem si bitiki naar bi ak yooyu noonu, mu ngi dem call bitiki naar bi de. Ne naar bi ma ne wéef ma tuuti nii lifin ma jekkali suma life. It's not in the network. Please don't look for excuses. The artist is broke. Gis nga moo tax Attack nangu to tontu Mike mu drop benn song rek mu nekk di tapal tapal suñ kaw, dina ko tontu. Tontu bi dina ko tontu. Defar vidéo ak production music da ngeen fa dafa cheap. Crédit bi la, crédit bi mutut. Gis nga seen naa request sa ñëwangut is the credit. Ma ne fii doole ma convince ne du crédit, crédit, crédit la. Taa kay, Mr President no have credit. Mr President is broke. Mr borom dëkk bi dafay dafa broke. Ah, dañu gëteen. Xool leen wala gaay ngeen di gis leen Mr President nekku fa sax, dafa dal lebi crédit noonu si bitiki naar bi. Te gis nga crédit bi dafa xaar ba fu mu ko warutoon a disgrace rek mu disgrace ko, mu ne ko yaa ngi wax ne gar bi nga gaa ñu ne aji stop. Yaa ngi try pour comfort seen bopp ne crédit la for where? This is kind of credit. Yéen maa jënd daf dee def live bam jee, crédit bi du dee jee. Uche bu def live bam jee, crédit du dee jee. LJ Swiss yi def live bam jee, crédit du dee jee. Ah, Attack is one of our toppest artists. Credit doo finish. Lii mu ne leen maa génne lii tey, dama am naa lu ma leen reyee. Team Attack tey am naa lu ma leen reyee. Pape Coppet ah, crédit bi jeex na.
Mu ne ko, ne ko si saxaar mu xeeñ, ne ko si puy mu saxaar xeeñ lu neex. Kaa nga de waaye tere ñu mere ma, tere ñu mere ma. Ëllëg, ëllëg, ëllëg rek gaa ni waa aji yow understand lool lii ni ban network. Network. Please, bu leen try pour comfort seen boppa. This, mu ne am screaming. Bu leen try pour comfort yourself. This is not network issue. This is lack of credit. The President of the Republic of the Gambia. Xam nga li moo tax Mike mu mer? Parce que naka nga ñëwee full président nga toog nga ne yow président nga. Te Mike wax na ko. Am na lu mu bindoo si suuf, mu ne xaw ma naka sa problème la, nga ne yow mun, xam nga mun loo look after sa boppa sax nga ne yow président nga. You see, all of these things are making sense. It's coming together. It's coming together. I'm gathering evidence, and these evidences are making sense. Calculate leen ko rek, Mr President, si digg li film bi rek. Waa State House jigéen lijjanti crédit. Waa State House jigéen lijjanti crédit. Yàlla nu gaay mu ne fen kenn mu ne ñoom la yóoni pour gaay da jëndi crédit. Waa State House ñu ngi lijjanti crédit. Mu ngi call citizens yi, mu ngi send the citizens of the country. Gis nga life baa ngi gën a gudda. Ni ngeen dee def. Awa naa leen ne bu leen ma dee jox artiste nga xam ne seen crédit daf dee jeex. Aji bring Attack bi soo bi yéen yéen a ko arrange. Yéen yéen a oo Attack démb si guddi fii. Ngeen jox ko time ne ko tey jox ko lifin. Waroon ngeen a lijjanti crédit, ngeen cotiser. Waxoon naa leen depuis kañ Facebook bu leen condamné doo leen ma dee dégg. Xam nga man war naa leen, man xam naa seen artistes yi doo leen ma dee dégg. Man xam naa Attack saay si daalaam sax, waaye duma leen ko, duma leen ko. In fact, I'm disappointed. Man ëllëg di ngeen am, ëllëg xaar leen ma Facebook. Ëllëg am naa yéen, ëllëg ma xam naa ne problème bi dafa gën a problème. Xaar leen ma ëllëg Facebook. The credit is not credit, it's not given. The credit is not given. Laa ilaa, ëllëg dañoo tase bunti State House. State House dañoo tase. This cannot be. Attack ñëw na, borom dëkk bi jënd na crédit. A ngeen dof. Office of the President.
Aji.
Ma ne wax naa gars yi, ma ne Mr President crédit kam baa jeex, amul crédit.
Credit. Important call la amoon. Important, very important call.
Important. Am naa management team baa la wax ne ma ne dellu rek nga ne important call.
Bii dafa important, bii su ma ko pikutoon xay am.
Oui, sa gars yi ma ne leen ne Mr President ëllëg dina am yéen problème Facebook. Naa ne wala seen, waxoon naa ne wala seen artiste wut condamné muy def.
Man Afrimoney laa nekk di liggéey. Maay seen brand ambassador bi.
Ah, man gisuma boobu, léegi gaa ñu ne dëgg la.
Afrimoney seen brand ambassador bi man la.
I'm disappointed with Mr President. Li moo tax Mike mu mer.
Ma ne Afrimoney seen brand ambassador bi man la.
Ma ne Afrimoney seen brand ambassador.
Ñun yooyu yebul ñu. Ku bugg a crédit sax na ma wax right now ma may ko. Ñun yooyu yebul ñu.
Nañ jekkali, nañ jekkali fañ nekkoon.
Fan lañ amoon?
Ñu ngi amoon si nga ne gars yi dañoo duul, dañoo fen. Ñu dem si Mike tamit ne daala beeg, aba beeg, size beeg.
Waaw, because moom fu problème bi dooree sax moo tooy.
Waaw, nga ñu explain lan moo tax, lan ngeen jotee.
Normally moom moo nekkoon suma hype man bi on Instagram. Moo doon xuloo gars yi di leen wax ne hey, da ngeen am pour nangul Attack, Attack moo gën a cher Gambia yëpp, mooy suñu MVP bi fii nii.
Before.
Before, Waaw, balaa lii nii yàggul sax.
prior to this.
So all of a sudden ndekete kii moom
mu jël a U-turn.
Waaw, mu jël a U-turn all of a sudden. Man expect ma ko because dafa am move bu mu play about man ak moom suñ collabo bi. Ma detect ne it's a silly move.
You know what? I was gonna say that because I saw one time he posted that you lot are working together.
Yeah, bro. Luy thing bi mooy kii mu ma yaaga toppa for 2 weeks di ma call kër kër kër. Jëluma call am, uyuma text am yi.
So meaning he was desperate.
He was really desperate for that collabo, right? Mu ma yaaga call 3 weeks, more than 2 weeks. Sa laa mun a wax 3 weeks kii mu ma call di ma text on WhatsApp. Ma nekkoon
No, but don't you think that yo, you are just hard to be honest, man, mun naa la wax ne you are hard to get over the phone. But don't you think it was
So kii mu send ma songam bi ak yooyu noonu everything. But dama nekkoon si benn call, ma mistakenly ma laal conversation yi mic bi, suma loxo bi laal ko nii, ma dugga si biir inbox tam. So ma after ma rus, xam nga, ma guilty be, ma ne comme xam nga mu ma yaaga call fan yii lay nii yëpp ay miss call am ma call bi dafa dem ba comme rangale nii boy guda.
di la tegal
Billahi wallahi talaay, boy, may scroll di waaca, di waaca, di waaca ba dem ba capa song bu ma Dafa nii.
Naka la call bi emoon? Call bi naka la emoon?
Miss call.
Wallaay.
Billahi wallahi talaay, su dee lu ma wax lii fen la, su dee lu ma wax lii fen la, Yàlla ma fekkee suba. Billahi wallahi talaay.
Ko.
Nii. Ëpp na lii, dama scroll a scroll a scroll a scroll, maa ngi gis red yi, red yi di daw. Muy daw, ma naan digga digga nag, digga digga nag, kii nag war ma koo def lii nag, digga digga. Ma feel bad be, ma feel bad, very, very bad.
Call bi naka la em?
Nii. Di ma ñaan salatu club, di ma ñaan. So léegi ma feel bad, ma ne ndeysaan, lii dafa gudda, nii la em. Ma scroll, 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 ma capa message yu ma bindal, beat bi mu ma ko yónnee, mu ngi tasaaroo fële lele. Maa ko boy. Non. After si maa ngi woon si call te mënuma koo call back, te ibi naa message bi, lifi naa mel conversation bi, dina xam ne ibi naa ko. So ma just fekk maa ngi woon si call, maa ngi woon si téléphone, maa ngi wax ak nit. So ma ne bi moom mënumaa génn without not typing dara sax, xam nga. So ma binda ko nii tap tap ne, xam nga, suba ñu def dugga studio. Fekk moom time boobu noonu moom mu doon des, mu doon beef ST, right? So
So dafa nii doon ku ko wallu.
Waaw, man bi ma doon beef ak
Like, your enemy's enemy is your friend.
Yeah, man bi ma doon, déedéet, man bi ma doon beef ak ST, man ooyuma kenn dimbal.
Waaw.
Dawuma laaxatu si kenn. Man maa jóg, waaw, maa jóg def li maa def. Understand? So yow soo amee sa woo, soo amee anything loo bugg a def, demal nga def ko, man bu ma si dugal. You understand? Léegi ma dem ba gis ne sax kii si yooyu la nekk, because dafa screenshot loolu noonu, post ko si Instagram am bi. Which gonna, you know, confuse people, because man maa la wax pour ñu dem studio ëllëg, but balaa loolu yow yaa ngi ma doon kër kër te dama feel bad, moo tax ma text la loolu noonu. So yow nga screenshot loolu, nga post ko sa Instagram, mu ngi mel ni man maa la nekk di wax pour ñu dem studio.
Dafa flip the coin.
Dafa, waaw, mu play ma game boobu noonu, ma detect ne kii dafa foog ne dafa slick. Xaaral ma woon ko naka man am too real. Ma block ko everywhere on Instagram, on WhatsApp. Yeah, ma block ko everywhere. Waxuma ko sax lu time bi.
Mer de. Li ma dara short man syndrome, mer rek ngeen dee def.
Lu tax nga maa def loolu? Lu tax nga maa def loolu?
Mike, lu tax nga def ko loolu?
Lu tax nga def loolu?
Yow tax danga ko bëggoon a use te Attack bëggu ko ko use.
Layguma loolu, layguma loolu. Di ñëw di ma dox may nga fa ne man dama dof wala ma stupid. Ma block ko everywhere. Moom tam mu ne loolu moo ko naxari noonu, mu ko toogee.
Ko use bi
Waaw. Because lu tax ngay def loolu? Lu tax yow yaa ngi ma yàgg a toog ba ay 2, 3 weeks nga jox ma ay missed call yu em nii. Ma mistakenly laal loolu, ma dugga fa, ma feel bad, ma ne kaay ma text la nii sax pour nga am hope sax at least.
Nga try pour show some empathy.
Empathy, xamal lu ma mean. Kii mu jël loolu screenshot ko, post ko si Instagram am, mu ngi mel ni after man maa ko nekk di wax ne suba nañ dugga studio.
Mike, bàyyi screenshot. Attack dafa offended.
Ma block ko, delete ko everywhere.
Waaw, waaye day block rek, bul delete tamit.
Non, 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 cause dama def loolu nga foog ne comme yow da nga dof wala lan, da nga stupid. Ma block ko. Léegi moom tamit mu ne naxar boobu la toogee. Moo tax bu ma dropé suma flyer boobu noonu, mu génn di ma dis naan waaw, président boo xam ne da ngaa génn di baalu nit yi, ah, loolu
moom block tamit. Block, jarutoon block.
Ah kañ, ah kañ.
Serious la de.
Ah kañ, lum def la, lum def la.
Boobu next level shit la, block.
Ma ne aji, lum def yow, su ma la ko defoon sax danga maa block yow.
Man jox ma fi time ñaata yoon tey ma nekk five times nga fail ma, duma la dee block.
Ma ne waaw, wax ma fail bi sax, wax ma fail de, wax ma fail bi de.
Parce que like kuma ku ma fail. Yow tamit am naa problème ak yow tey.
Waaw, amul problème, nañ ko solve after. Ku nekk sa problème nga solve ko, man suma problème maa ko solve. Moo tax nag, looloo tax. But comme mooy li dee nekk si nit ki rek.
So yow jote bi yëpp lii la.
Gis nga suma Attack for President. Yow soo
So it's deeper than what we think. Ñun dañ fogoon ne sax collabo bi rek la, ndekete block bi tamit dafa naxari may.
De dama ko block bu ma yëgee lu ma def noonu, ma xam li ma def, ma block ko, delete ko, because lu tax yow nga nekk si internet bi di ma hype, di wax loolu noonu yëpp, ndekete yow yaa ngi bëgg a dox suma kaw. Just because of your sa own personal interest. Ah, nga dof, yow nga xam man si lan laa jógee ak si lan laa nekk.
Buggu ku ko use. Wax naa leen.
Soo buggee dara, da ngaa ñëw nga ñu toog, ñu teg ko, ñu wax. Man suma boppa naa la mën a wax ne, like, xam nga, lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii.
You know, like, comme daf dee baax, like, nga wax ak artiste booy defal collabo. Su ko defee artiste bi mu xam si ban façon song la nekk di ñëw ak naka la moo ñëwee. Loolu dafa important. But boy fii dañ la dee bëgg a call, like, put la on a song, yoo xamuñ sa mood, xamuñ what you are dealing with. Recently dama experience Ngaaka, dama waroon a ama moom song. Actually, ñu ngi def beneen song boo xam ne bokkul suma project bi. But song bu ma ko bëggoon a invite si suma project bi, it was a diss song, actually. Understand nga? After, I had to make him understand that, bro, li this song la de, ndax you on it? Mu ne ma ne non, loolu baaxut ci suma market, baaxut ci marketam. Because moom mu ngi beef ak Dip Sénégal. So man bugguma fans yi Dip yi téye ma as enemy. Moom tamit du bugga ñi ma diisal, ñi ma bifanteel, ñu téye ko enemy. Understand nga? So ñun ñëpp we are planning to go international, te moom mu ngi fi am bët, man tam maa ngi am bët Sénégal. And I understood that. Ma xam ne comme lii mooy priority bi, lu mu wax nii dëgg la. Understand nga? Ma ne ko ne immediately we gonna create something else loo xam ne ambiance la, not beef, not anything. Understand nga? Mu nekk li nga xam ne nii it's gonna be extra, xëy na si suma deluxe album bi or whatsoever. But it's something li nga xam ne nii man suma bopp after understand naa ko, understand nga? And it's lu mooy lu war a happen tamit. Da nga war a explain artist bi, comme artist bi mu xam si lan la nekk di dugga, xam nga? Ak nu mu fa mënta demee, you know?
Yeah, yeah.
So, yeah, because loolu mooy mën a tax artist bi mu pare prepare boppam, mu mën a ñëw
si déglu lay Attack.
Yeah, but fii ñii dañ dee just def things just because Xamuñ sax nu music bi di doxee, dañ stupid, very stupid.
use again. Hey.
Ngeen dof, idiot, stupid fool.
President of the nation is giving a speech. Mu ne idiot. The president say idiot. Very stupid. Where were you, Mr. Doctor Ceesay? Where were you, Mike? Where were you? Mr. President, ma sol daagi sax. End of.
Ñi dañ ma bëgg a merloo. Ñi dañ ma bëgg a merloo.
Where were you, Mr. President? Mike, dégg nga Mr. President. So Attack, going back to it. Mike, where were you? Ay, kii doon start career bi. Dama soona. Ah, waaye man lii duma ko mën.
Lu problème bi mooy ñii dañ bañ a gis ku leen raw. Loolu mooy problème bi.
Fooguloo
dam leen raw suba teel, suba teel laa leen raw.
Mu ne suba teel la leen raw.
Te xoola, comme lu ma la wax ni, mun naa dem, mun naa jékki-jékki rek after project bi ma noppi 5 years. Su ma ñëwaatee, dafa mel ni comme dew ma woon sax.
Ñu ne boobu waxoon nga ko fi, waaye jigut la.
Ma ne, right now nu dëkk bi mel.
Dama la nekk di nax nii ne mun ngaa noppi 5 years nga ñëwaat ni, gis nga, bul ñu nax.
Billahi, billahi, wallahi, bul soona aji. Man
Kos laa waroon a sol tey sax, kos.
Gambian music suma loxo la nekk.
Sa loxo de.
Waaw.
Ba pare nga dee wax jàppa si boobu dinañ si ñëw ne boobu ko kasa kasa yow.
Lan laa wax? Waaw, ok, jaruñ ñu ñëw si sax, jaruñ ñu ay denc, nañ si ñëw léegi, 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 léegi. Jàppa si bu ñoo wax noonu.
Mu ngi tànga, bu mu ngi tànga. Waaw, Mr President.
Fulla ak
balaa ngaa dem, baala ma de, fooguloo ne kos laa waroon a sol tey ma taay.
Non, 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 non. Kos bi man bàyyi leen ma ko, man rek maa koy sol. Gambia benn kos la te maa koy sol. Kos bi, affaire yi kos yi nii teg leen ko boor. Bàyyi leen loolu. Borom dëkk bi lu moo sol kenn du ko sol. Waaw. Bu ko def. Bu ko def.
Excuse me. Waaw, bu ko def léegi man tam déglu man, nga man citizen of the country, balaa nga maa jéel. Man ba maa bañ nga block ma, delete ma, yow sa block daf dee garaaw, doo dee am si block, da dee delete fast.
Waaw, waaw, nañ wax si affaire yi jàppa si.
Jàppa si, waaw. Léegi li ma jaaxal, yow soo ne Gambia bi music industry yaa ko jàppa, mun ngaa dem 5 years ñëw, all this bragging. Yow, okay, now let's say ne yow, you are one of our biggest Gambian artists. We have to agree, like, foog ñu nangu. So you having to be one of our biggest, ñun ñu am koo xam ne ñun, yow icon nga si ñun, yow, like, leneen ak leneen nga si ñun, like, bugguma oo yeneen big musicians si sax di la compare because dama feel ne dama bugg a stay home. Like, if you say Attack, like, man, am gis nga, your song Chocolate is my favorite song up to date. Understand? Yaa ngi level boo xam ne Attack doo oo ñetti artiste Gambia te ooyloo Attack. That's the reality. Let's call a spade a spade. Léegi ñun suñu amee si yaakaar bi noonu, our legend, uyul gaa ñu ne our legend of Gam music.
Ñu gis our legend of Gam music bu nekk si stage bi, Wally jàppa si, jàppa si, mu daw tonkon to tonkon, from fii to fii, jàppa si, jàppa si. Lan, Attack, yow lan moo la def loo jàppa si?
Ok.
Jàppa si man sax dafa naxari de, jàppa si.
Waaw, su la naxaree moom sa problème la, parce que yow nekkul. Li ma wax mooy, number one, ñu amee Wally Seck di ko tëgga for the past 3, 4 years. Du ma dem Angleterre. Dañ waroon a isi Wally Seck Scotland.
Ok.
So ñu call Njog pour ma dem perform. But dañ bëggoon ma dem ma perform for free, right? Ma ne Njog ne we are not going. Man duma dem pour perform for free. Just because, xam nga, because maa ngi Angleterre and Wally Seck mu ngi Angleterre. So nga bugg a just, te óor na leen da nga fay Wally Seck, waaye man bugguloo ma fay pour ma ñëw ma perform. Understand? So fa la problème bi doore, te ay Gambian leen, number one.
Ok.
Dama feel ne li ma bëggoon a wax Wally Seck wax naa ko ko, right? But bala moo àgga foofu noonu dafa am lu bare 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 lu doon daw. Understand? Like, man dañ ma doon bugg a block for not seeing Wally, number one.
That was when you were in the UK.
No, no, when I was in UK, they were not ready to pay.
To pay. So now where is it ne foofu lañ la doon koñe? Was it him in the Gambia on that particular
Him in the Gambia tamit.
Okay.
They were given 100% restrictions pour bu ma jege Wally. Sa doomi réew, sa artiste dëkka, deful la dara, just dafa bugg a support. Dafa bugg a comme nga jox ko cëram, at least nu mu bon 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 bon, soo ko invite show nga ne ko ne lii laa la tegal si table. Lu ñoo fay Wally Seck mënuñ la koo fay, waaye lii mu ngi tegu si table bi pour yow, at least nga am, xam nga lu ma mean, nga mun a jóg nga perform. But from the first spot loolu happen na rek, man gaa ñu téye ma enemy, léegi gaa yi di ma fight. Bu Wally Seck ñëwee, ma dem si hotel bi, ma call gaa yi, ñu ne ma ne mun ngaa ñëw. Gaa yi Wally Seck yi de, ma call ñu ne ma mun ngaa ñëw, ma agsi foofu noonu. Gambian si, suñ own Gambian si ñoo siisu ne man du ma dugga, du ma gis Wally Seck.
But I had somebody else, beneen artist bu complain ne a bigger Senegalese artist mus naa ñëw Gambia, Gambian si di ko koñe pour bu am connection.
3 hours, 3 hours.
Yeah, yeah.
I'm at the reception. Gambian bu ñëw nga gis ma fa, su ma la ne comme Wally Seck moo ma wax pour ma ñëw fii nii, ba comme right now maa ngi call gars yi nekkoon di jël, dama bugg a dugga si biir. Ay Gambians, part of the organizers, ñi big people ñi nga xam ne bëgguma tudda seen tur sax, romba nañ ma fa, dugga si biir néegi Wally, génn rombaat ma fa. For 3 good hours. Te ñoom ñëpp xamee naa leen, xam nañ ma bu baax a baax a baax, xamante nañ, xam nañ la moo tax ma ñëw foofu noonu. Man, gars yi laa call, gars yi yu ses Wally si boppam ñoo ma call ñoom, because man Wally daf ma like. Bu ma demee Sénégal suma first trip, dama ibil kiram o gars yi mi yëpp ne leen dama am gan, boy bi maa ko likeal suma boppa. Because su ma waxee rek daf dee tas, anything lu ma wax rek daf dee rey, moom daf ma likeal boppam, Yàllaa ko def suma digganteeg moom. So su toogee nii déggul ma ni, su ma déggee rek daf dee dof, daf dee, xam nga. So da dee bu ma ko koolee, ma ne ko ne comme, xam nga, maa ngi la bugg a yaaga gis ak yooyu noonu. Gars yi di ma tegal i sarta ak yooyu noonu, ba man right now nii, xam nga, foog ma gis la mun laa tegal i affaire. Mu ne ma ñëwal si hotel bi. Ma ñëw si hotel bi, ñi téye ma foofu 3 hours ne du ma dugga. 3 good hours. Léegi Yàlla def, all of a sudden ma call Omaro. Omaro jël ne ma ne sorry de, ñu ngi la wax ne ñu nga ñëw, waaye ñun si diggante bi Wally sax si boppam moo nelaw, moo tax ñun ñëpp ñu nelaw. Léegi lañ eewoon nii. Mu ne ma ne foo nekk, mbaa ñibbiwuloo? Ma ne ko ne déedéet, ñibbiwuma. Mu ne ma ne ñu ngi laa ñëw jël si. Wally Seck sécurité bi moom, personal security bi si boppam moo ñëw, moo ma jël si ba si réception bi. Gars yëpp taxaw nii di ma xool.
Ñoom Gambian yi.
Ñoom Gambian si di xuli di
When they could have made it easy for you.
Yeah, gars yi di ciipatu.
Di lifin, man ma jox leen man tamit suma reetaan bu bon, xaataay bu bon.
góor yaa doon Góor yaa doon ciipu noonu wala jigéen moo doon ciipu?
Ma ne Am na jigéen bu si nekka, waaye am na ñaari góor.
gender, gender. Ciipu tamit.
Waaw, di ciipu, di ciipu, di lifin, because at the end, xam nga ñoom lu gaay doon bugga pour teg ma foofu noonu ba affaire si sofa ma ñibbi, man loolu moom, loolu moo xewul.
Dañ la bëggoon a dili dali.
Yeah. So after bu ñu gisee ne team Wally Seck bi si boppam ñoo ñëw, ñoo ma ñoo jël si foofu noonu, loolu daf leen dofloo ñoom ñëpp.
Loolu yëpp bokk na si lu la def Mr President.
Waaw, ma romba leen fa, ma romba leen fa ñoom ñëpp, ma dugga ba si biir néegi Wally si boppam. Ñoom foo xam ne ñoom dugguñ fa sax, ma dugga ba foofu noonu, toog waxtaan ak Wally. Moom si boppam moom ma ne ñëwal si show bi. Soo ñëwutee si show bi, duma la ko baxalal. Ñu wax lu ñoo wax yëpp, maak moom, everything si biir foofu noonu. So xam nga ku am that opportunity pour wax Wally li nga ko bëgg a wax yëpp behind closed doors. Wax naa ko ko li ma ko bëgg a wax yëpp, comme the fact ne like comme ñoom moom dafa war a dox si jàppale Gambian artists yi.
So da nga demoon represent suñ industry bi.
Yeah, because moom every year mu ngi ñëw Gambia, mu ngi make money Gambia fii, te sika boobu mu ngi doon daw fii nii ne Wally ñu ngi ko indi Gambia di ko jox xaalis bu bari every year, but nekkul di fi def dara li nga xam ne nii mu ngi stay Gambia. And man dama bëggoon comme mu def ko pour just, xam nga, mu nekk li nga xam ne ni comme dafa baax pour moom, baax si ñun suñ carrière tamit, I mean si suñ music industry bi, because that was the only motive. But comme nga wax ko dara behind closed doors ak nga sasaat ko ko on stage is two different things.
So lan nga bëggoon mu jàppa si?
Ñaanuma ko xaalis, ñaanuma ko anything that's financial. Gambian si suñ ma dégloo on stage, lu ma ko wax mooy nu moo jàppale artistes yi sénégalais yi, di leen put on platform, di leen sell outside, na xool Gambian artistes yi noonu. Te loolu laa ko ne mu jàppa si, na si jàppa ñaari loxo.
Dañ la war a gërëm. Yow da nga demoon represent suñ industry bi, Mr President.
Ungrateful youth si ni ñi ma jàppale ñoo génnaat ne Ñu ne man la ñoo caricature si li nga xam ne ni ñoom laa doon jàppale.
Ungrateful youths.
Because kenn amul guts, kenn amul guts si pour ñafe loolu ba gis Wally Seck. Kenn amul guts, kenn mënut a egg stage Wally Seck.
Dafa dem liggéey, dafa dem ñafe ba gis Wally Seck, mu toog 3 hours ngeen koo yab. Amuleen respect.
Ma wax ak Wally Seck behind closed doors, sasaat ko ko on stage.
Ñii ñoo ungrateful nag, ñii ñoo nekk ungrateful people.
Because su ma ko defutee, gisuma kenn ku ko def.
Ah, Mr President, we salute you.
Su ma ko defutee, kan moo ko def, Aji? Wax ma kan.
Kenn.
Nobody have that heart.
Wally Seck amuñ ndombaam.
Amuñ xol boobu noonu, nekkuñ di sóoraale loolu sax.
Seen xol yaa doxot.
Te dafa nekk li nga xam ne ni comme once happen na, it's gonna, dafa ibi gateway pour ñun tamit Gambian artists yi ñuy mën a dem play Sénégal sax at least.
Ah, gateway bunta la demoon ubbi, ngeen bugg a tëj bunta. Ñu soxor.
Because ñun amul benn international artist around this àdduna comme su passé comme sénégalais lu ñoo liggéey Gambia, amul benn international artist bu ko liggéey Gambia.
Duganguy Sénégal sax. Ndeysaan.
Ñun lu Senegalese artist yi di def Gambia, ñun amul benn Gambian artist, amul benn Gambian artist, benn, no Gambian artist bu toj Sénégal ba def fa show. Wax leen ma kan la. Te Sénégal moo gën a jege. Bala ngaa dem Nigeria, bala ngaa dem America, bala ngaa dem Europe, Sénégal 30 minutes ama 3 hours yaa ngi Dakar.
Mr President,
come on, come on. Bala ñoo toj feneen, te Sénégal seen population bi ñaata millions la? Soo gisee Sénégal yi si seen views yi on YouTube, lan moo leen ko may? Ñun fii amul kenn ku mën a door 1 million views benn day, amul benn Gambian artist bu ko mën a def. Doo ko mën a def. But pour nga gis benn artist mu ngi dox something towards something to tap into Senegalese market, ngeen iñaan, seen xol yi bon, doo leen ko support, doo leen wax lu nice, ngeen ne da ngeen a saaga, di caricature, di lifi. Man da ngeen ma dee gën a motivate pour wax leen lu leer, ma dee gën a fuel up.
Da ngeen ma
Kii su ne jàppa si, kële ne ko Wally. Kii su ne jàppa si, kële ne ko Wally jàppa si.
Waaw.
Wala def nii ping pong. Ali, Mr President mu ngi génnee cesam bi, mu ngi ko offload. Dafa demoon pour represent the whole industry, Gambian music industry. Ungrateful people. You people are very ungrateful. Gisu leen the motive behind why he said jàppa si, but you see jàppa si. Waaye bi ñu doon wax jàppa si, daw nga de, suma nit ki, da nga daw depuis ci cat ba cat.
Daw fan?
Bi ñu doon wax jàppa si stage bi, daw nga, da nga daw, daw, daw.
Mooy pour emphasize, xam nga, mooy lu ma laa wax, comme mën nañoo toog tey.
Waaye dafa war a gis energy bi.
Waaw, mën nañoo toog tey ñu wax dara, comme ñu toog si table ñu wax dara nii, ah, you know, but comme wax ko si kanami Gambian si, Gambian si dégg ko, it's two different things. Understand nga? Man ak yow am nañ benn personal deal boo xam ne suma diggante ak yow la. Léegi dama ko bëgg a sas si kanami Gambian si, mu ibi gémmiñam ne daf koo def.
Demutoon pour saraxtu ñaan ne Wally na dimbale career bi, dafa dem pour represent the Gambia. Ungrateful Gambians, ngeen ko ooyee ungrateful, yéen da ngeen ungrateful.
Looloo xew, because man su nee ne dama ñaan Wally Seck xaalis, yan na ëllëg bu ma ko fekkee. Su fekkee ne Yàlla Wally Seck daf ma jox xaalis bu tuut, yàlla bu ma ko fekkee ëllëg, billahi wallahi tallahi.
Yéen a ko dégg.
It's not about the money. It's about the whole Gambian music industry. Pour ñu mun a tap into Senegalese market. Comme ñoom naka lañ mun a tap in fii every December di ñëw di fi am big shows. Ñun tamit noonu lañ war a mun a amee big shows in Sénégal. Wally jàppa si, Wally jàppa si, Ngaaka jàppa si, Samba Peuzzi jàppa si, Sidi Diop jàppa si, Youssou Ndour jàppa si,
Mia jàppa si.
Mia Guissé jàppa si, because ñi ñëpp dañ dee ñëw Gambia di fi liggéey. Am fi ay fan base.
Système ñu jàppa si.
Am fi ay fan base. Ñi ñëpp dañ si war a jàppa by force. Su ne leen jàppa si bi ngeen a bañ a dégg tamit, yéen mi ko bañ a dégg di ngeen ko dégg, because man dama ko wax.
Te Wally su ñëwaatee dina demaat ne ko jàppa si.
Jàppa si, yeah. Naa ko wax mu jàppa si. Yeah. Di ngeen ko dégg de.
Di ngeen ko dégg kat.
Di ngeen ko dégg.
Na nekk ringing tone. Miin leen ko. Di ngeen ko dégg.
Di ngeen ko dégg.
Di ngeen ko dégg. Ngeen dog. Waaw, di ngeen ko dégg. So, Mr President, ñu dellusiwaat. Ma delloo la tuuti. Mr President, rumor has it ne Chocolate, Chocolate, suma favorite song of yours. Rumor has it ne Uche moo ko defar. Is that true?
Waaw.
Ah, moo ko, yeah, Mr President, hey, Mr President ba honest de. Boobu amul dem ak ñëw, mu ne waaw. Boobu amul dem ak ñëw.
Loolu amul loo dem ak ñëw. Loo xam ne ni mu ngi am tag, mu ngi am signature si song bi. Looy wax si loolu? Man ñaareel, man nekkuma si yooyu sax. To be honest, what belongs to Caesar, ma jox ko Caesar. I don't, bugguma xam sax what's the next man gonna feel.
Yes, Mr President, dañ dee nekk si internet bi du wax loo xam ne amul. Waaye Mr President, laaj ko one question, amul dema, amul ñëw, amul explanation. Waaw.
Waaw, waaw.
Let's move on. Mr President, gis nañ ne liggéey bi saf na te Mr President, gis nañ ne Mr President, koo wax rek mu ne Attack dafa bari coow, Attack dafa bari artiste. Dañ bëggoon a xam, Mr President, ndax yow, ñu bari dañ dee wax ne sa beef artiste nga, sa songs yoo dee beef moo dee gën a neex sa songs yoo du beef. Dañ bëggoon a xam ndax Mr President dafa build career am on a beef songs, ndax beef artiste la, parce que Mr President, dañ dee taxal sa der behind your back. So moo tax ma indi li yëpp si table bi. Gaa dañ la dee accuse.
Ah, man su ma fi woyee ay love song, xale yi jooy di.
Yeah.
Su ma fi woyee leneen lu dul beef, daf dee neex aji. Loolu nañ waxante digga.
Soo xale yi ngay bañ a jooyloo.
Waaw, xale yi laay bañ a jooyloo. Ba pare, comme most of, du ma wax fen tamit, most of my fans ñi nga xam ne nii I grew up with them, dama
Maa ngi bugg a jooy sax.
Ay ñu xale yi ma màgg ak ñoom nii, like, most of them, bi ma door suma carrière, nu ma ko dooree, noonu la ma gaay buggee. That's how they like me. So most of these kids léegi xale mag lañ, dañ mag léegi. Understand? So along the way maa ngi doon mix, maa ngi doon jaxase, because commercial music laa nekk di def. Dama nekk di laal fu nekk, afro, dancehall, rambala, anything lu ñëw rek, luy mën a dox rek, luy feccaloo nit yi, nit yi happy rek, dama koo def.
Mr President.
You know, but along the way tamit, suma fans yi dañ dee nama yooyu noonu si man. Dañ dee nama suma that controversial Attack, dañ dee nama suma beef yu tànga yii nii. Because, waaw, because ñoom loolu that made them Really fall in love with me at first sight. So loolu dafa bokk si ñoom, suma diggante ak ñoom, suñu relationship. So daf dee baax time to time ma koo jox gaay, but nekkul the only thing li ma mun, nekkul the only thing li ma dee def tamit. Loolu ku ko wax tamit, yaa ngi ko maye sa biir tubéy bi.
Boobu ngelawal la wala day?
Boobu donkolong la, donkolong. Xam nga luy donkolong?
Te donkolo daf dee naxaree génnee de.
Donks.
Tatuma soo nekkee kaba nga war a génnee donkolo.
Donkolong, moytul ma donkolong. Allahu akbar, big fan.
Donkolo, ah waaye donkolo daf dee dëgër de. Donkolo daf dee ngaralu naan.
Waaw waaw.
Dafa siditi di taxaw.
Waaw waaw.
Dama foog ne boobu ngelawal la fusar noonu rek, waaye nekk te donkolo.
Donks la, donks la, boobu donks la waaye.
Bu dee donks.
Boobu donks la ko, boobu donks la.
Imagine mag buy ponkalum góor buy génne donkolong.
Bilaay bilaay, bara nga la mooma dee naxari.
Ah ah, wax ma ma dégg.
Soo génnee donkolong, mun ngaa laxatu génnee sa donkolong, comme nga laxatu dul sa dul bi am, waaye toog si internet bi di donks, loolu dafa dof de. Loolu dafa dof de. On live screen ngay donks di ko teg, di ko teg. Billahi wallahi taala, xam nga comme yow nii, yéen instigators ngeen, yéen sama si. Am na ñu bari ñi nga xam ne nii comme dama dee understand, dama dee xam ne comme ñii dañ understand nu game bi dee demee, so dañ bugg a comme things yi mu tàng. Understand? Am na si ñoo xam ne nii
Jalimaadi dañ ko jàpp police rek, ku nekk di call, ku nekk di call, ku nekk.
So yaa ngi gis ne am na ñoo xam ne nii ñooñu
ñooñu original donkolong kat lañ.
Waaw.
Original donks.
Waaw, donks, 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 donks.
Du ma ko dee
am na ñoo xam ne tamit yaaxa rek, yaaxa rek, yaaxa rek, yaaxa rek, yaaxa rek, yaaxa rek. Duñu wax lu baax, duñ defar lu baax.
Duñ gis lu baax, duñ fekkee lu baax.
Waaw waaw, musu ñoo fekkee lu baax.
Duñ yokk si lu baax.
Lu bon rek, lu bon rek, si loolu rek la ñoo dox.
Donks rek.
Yéen di donks rek di teg. Dinañ am suma aaxa de. Yàlla baax na.
Waaye Mr President, dañ bëggoon a xam kan mooy Ramatulaay.
Ramatulaay?
Waaw, Ramatulaay.
Ñu dugal wax boobu fii.
Ah, bis Mr President, dañ wax ne benn time Ramatulaay daf la ñefoon. Boobu tamit.
Ah non non, kii la wax, Haja, mu ne Haja.
Waa léegi wax ma kuy Ramatulaay, because suma question si am na Ramatulaay.
Am na Ramatulaay.
Waaw, ñu ne ma laaj la kuy Ramatulaay.
Ramatulaay mu ngi Amérique.
Mu ngi Amérique. Ah, kon Mr President, xam nga man suma team bi ñii, they are very good at doing their job. Man loolu man.
Yeah, Ramatulaay mu ngi Amérique, mu ngi si jàmm. Waree.
Mr President, so today I like you more. More, xam nga, I'm a fan of Attack, but today du ma ko dee bëgg a wax na gaay du ko dégg, because dama dee bëgg a nëbbu, xam nga suma affaire pour gaay dee think otherwise. In fact, no, I'm not a fan of yours anyway. Let me take it back because affaire si dama war a dem si
I put it on you. I put
Déedéet, dama war a dem si internet, gaa ñu ne aji dimbale ñu, yow, you're fan of, you're one of us. No, Mr President, bi daf ma rëcca. I take it back. Mr President, so lu tax Ramatulaay mu fool fii nii? Fii dafa mel ni Ramatulaay victime la de.
Victime?
Aha.
Victime.
Ah, parce que ñu ne ma laaj la kuy Ramatulaay, léegi man loolu rek lañ ma wax, laaj ko kuy Ramatulaay.
Wax naa la kuy Ramatulaay. Ramatulaay mu ngi Amérique, mu ngi si jàmm, mu ngi si Amérique.
Léegi yow ban connection nga am ak Ramatulaay? Yow lan nga am ak Ramatulaay ba Ramatulaay mu fool fii, mu nekk fi, mu tomba fii?
Loolu bi lan la am ak Ramatulaay? Jaama, seexoo jaama xanaa.
Sa cepe la wax na.
Jaama wala dan ma ne aji ñii bu ñoo laajte loolu esiwu ñu fii, nañu wax lu ñu fi indi, bàyyi loolu. Gars yi ay Tulaay mu nga Amérique, New York, dimbale leen ma.
Mais leen romba Tulaay, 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 please. Dégg naa Tulaay dama ko nomoon na bee dee jooy di ko wax ne bul ma bàyyi. No, it's okay, Mr President, balaa ñu laa waata si Tulaay, baa ñu romba Tulaay.
Baax na, amul problème.
Waaw, Mr Problème, Mr, ma ne Mr Problème sax léegi, Mr Problème sax la dama bëgg a xam, ñu ne dëkk bi yëpp ñu ne Attack dafa bari problème, dafa bari problème, dafa bari problème.
Su problème jotee, su problème jotee.
When necessary, when necessary la.
Aji ñii full at.
Waaw, full at, complete one year.
Full at ñii ñu ngi ma ngank, maa ngi ne tuk, maa ngi ne tuk. Ku nekk jóg na, wax na, def na lu nekk, maa ngi ne tuk.
Ramatulaay duñ ko dee waxtaan. Waaw, ñu ñoo ko toog.
Waaw, bu gaay di jàppa si, jàppa si, everything bu gaay di doon def yëpp, maa ngi ne tuug. Kenn déggul ma wax ak suma bari problème. Because time wax moo jotutoon.
Jotutoon.
But léegi time wax jot na, time problème jot na, gaay di daw. Kaay leen.
Kaay leen ñu problème.
Come leen. Come outside.
Waaw, Mr.
We are outside. We are outside.
Da nga jékki-jékki nga fight full dëkka, full complete nation, one man soldier. Laaxuloo si gannaaw kenn, si booruloo si gannaaw kenn, ooyuloo ndiiraan, indiwuloo soldiers, amuloo backup plan, danga ñëw nga fight the whole country, one man soldier. Salute leen ko, I salute you, sir.
Taaju leen loolu waay.
Taaju leen loolu. Taaju leen loolu.
Taaju leen loolu.
Mr. President, ñuy wax nga teg song boo xam ne three people nga dóor leen fat, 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 jas leen ñoom ñëpp. Mr. President, pareeguma de. Nga drop song boobu, balaa ñuy wax rek nga ne fat album, xoolal, nga drop listening party.
Gisuloo convoy bi xanaa?
Mr. President, balaa ñuy wax loolu noonu, nga dem si listening party bi, toog si biir live, nga nekk live stream di won dëkk bi, ñu ne balaa ñuy wax loolu sax, xoolal, nga solal ma sa benn robe rek, nekk si hotel bi sax balaa all of the, hey, Mr. President, ku la respect bu respect naa la waay.
Tàccu leen loolu waay.
Tàccu leen. Bu leen xeeb Mr. President. Dafa demoon pour represent Gambia, mu ne Wally mu jàppa si, respect guñ ko, mu respect boppam.
Ah, man dama am fula fayda de. Soo leen ko
Mooy doomi buur, doomi baadoola. Mu teral buur, teral baadoola, bu ko teral baadoola yi si Wally ñuy dof dof, da ngeen dof.
Ñi ñoo bon. Soxor seen boppa. Li mooy bon si sa boppa nag.
Lii ngeen dof. Mr.
Bon si sa boppa la.
Ngeen dee lekk
ponse. Dëkk bi nag.
Ngeen dee lekk ponse, kii di lekk yàppa yax ba di.
Du benn, du benn, du benn, du benn.
Du benn.
Du benn.
Bu leen ko boole. Bu leen
Mënu ñoo nekk benn, du benn, du benn.
Waaw, Mr. President, lu nga xam sax, lu tax nga tuddee kenn ki Jéey, nga tuddee kenn ki Hilda? Foo jëlee yooyu sax?
Bilaay, walaay, talaay, man suma xelaat dafa bon.
Dafa bon.
Moo tax kuy duga si man, anybody kuy duga si man, dama nga tàggoo sa waa kër.
Kuy ko bu dee aji yow baaxuloo, dégg la, kon ay no baaxul.
Anybody kuy duga si man, go do your research bala ngaa duga.
Te nga am plan B.
Waaw, nga am plan B, because mun ngaa duga, doo mun a génnaat, because man maa mel noonu. Mun ngaa nekk si man, ma ibil la bunta, ma trap la. Ngay ñëw di jege si, di jege si, di jege si. Soo ma jegeñee rek, ma tëj bunta bi, karab. Léegi yow danga dee nekk suma biir. Comme xam nga lu ma miin. Dangaa duga si, ma tëj bunta bi, léegi man ak yow la, léegi doo mun a rëcca. Su ma la bàyyutee doo dem. Waaw, man maa mel noonu. So, gars yi, dama leen parel. Waaw, waxtu parel bu mu jotee dama jóg si ñoom.
Waaw, Mr President, dogguma la foofu de. Waaye dafa mel ni, Mr President, because dafa mel ni benn logic nga use, like, benn smart move boo xam ne xale yi duñ dee gis, Mr President. Mr President, moo tax ma bëgg a xam ne album bi dañ ko plan wala planuñ ko, parce que dañ jékki-jékki, nekkut months ago. Da nga jékki-jékki dóor, Mr President, xoolal, sa dox dafa garaaw. Da nga ñëw stratégie yoo xam ne, Mr President, da nga teg, xoolal.
Politique la, politique la, politique la.
Non, Mr President, wax naa la lii balaa ñuy ñëw live, ma ne la, dofuloo dofuma, Mr President, gis nga xale yi ñoo ñu dee fo, xala, ñi xamuñ, xamuñ. Réeral, ñun ñaar réeral nañ leen. Mr President, xoolal, danga ko fat, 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 nga jaay ko ñu jënda ko, te dañ ko jënda. Non, Mr President, xoolal, may naa la kook bi, jëlal waay. Non, Mr, xoolal.
Tactique si duñ benn de, tactique si duñ benn.
Xoolal, xoolal, xale yi dama leen dee wane, da ngeen dee nelaw.
Lii mooy checkmate, damiya.
Mr President, xoolal, te Mr President, xoolal, dang, I don't, Mr President, dama toog ma laajte, when was this arrangement? When was this talk? Xoolal, Mr President, mun naa nekk si Facebook bi di leen gis nga man, I'm very calculative. Moo tax, xoolal, balaa ñu ñëw live, ma leen la dofuloo dofuma. Man, li ma la wax yow, dégg nga ma? Mr President, we spoke. Léegi dañ dee nelaw.
Non, naan nga bug bi, bug bi naan nga ko, jeex na tag.
Non, boobu, xoolal, suñ ko buggee faram fàcce sa gars dañoo naan da nañ leen bàyyi nii rek ñun ñu muus.
Bi game bi naan nga ko, bi naan na. Xanaa dugi moo la taajal, dugi.
Non, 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 billaay, non.
Be honest, eh? Xoolal, billah, I swear down, because man, you know what I always, man, dama focus. I always look at when I think all over. Because dama xool situation bi, ma understand ko noonu, am like, Mr. President du dof. Kii dafa xoolal, sumbu nga sa taay ba pare toog. Sa tabaa. Xoolal, tuuf sa taay toog.
Di ko tuuf nag lu ma nee.
Jar na de. Mr. President, jar na de.
Ma ne fu mu nekk nii yëpp December 30th la, inshallah.
30th la. Jaay nañ ko te jënd ngeen ko.
Gars yi jëlee nañ ko. Gars yi jëlee nañ ko. Dëkk bi yëngu na.
Dañ ko si ne puy mu saxaar xeeñ lu ne.
Yee! Lii kay mënu si dara. Lii kay mënu si dara, bilaay.
Da ngeen nelaw, xale yi da ngeen nelaw, moo tax ma ne leen ne xale ngeen.
Bii kenn mënu si dara. Bii kenn mënu si dara, Yàlla rek. Wax nañ xaar December 30th, inshallah. Nañ xam ne yëpp dëgg la. Ku ko jéem ak ku ko mun du benn. Allahu akbar.
Mr. President, xale yi dañ dee nelaw.
Dañ dee nelaw. Lii game la. Lii game la. Bu dee nelaw si game bi, dañ dee nelaw si game bi torop.
Dañ dee nelaw.
Da ngeen mën a nelaw.
Xoolal, xam nga man xamoon naa ne tey live bi doo ko feel bi. Xam naa ne, man xam naa ne yow xam nga ne man xam naa ne live bi doo ko feel.
Because number one, suma waay nga, comme si pet, doo ko bëgg a feeñal. But
Xoolal, dañ ko wax léegi.
Waaw, si pet nii, xam nga lu ma miin.
Xoolal, one of my team members mu ne ma at 3 o'clock, call Attack nga seet ko. Ma ne ko no, we don't have to, dina jóg.
Ay, damaa ñëw, loolu ma biti la fanaan.
Mr. President, nañ dem, nañ dem. Non, xoolal, I salute you. Man xam naa li ma, yow xam nga li ma, loolu nañ ko wax.
Non, non, muy cool, muy cool. Rek boo nañ ko suuf si.
Nelaw nañ, xoolal, nelaw nañ fii, fii ñu ngi réer. Gis nga ne dañ réer, dañ réer. Am na ku waaye I will give the 50 tickets away. Dina, hey, comme message ma, ñun fii doo fay, Aji's Corner doo fi dañoo naxee noonu de, message ma. Mu ne December 30th dina joxe 50 tickets.
Boy, tickets yi moom, yéen mi nekk abroad, yéen laa bëgg ngeen gën a jënd tickets yi, ngeen maye ko.
Message ma, message ma. Nga bàyyi message bi. Yeah, mu ne dina
Waaw, yéen mi nekk abroad, yéen mi nekk outside.
Man Aji's Corner, man dama leen a ñëw hunt si down de seen biir inbox, yaa ko fi wax te dina ko duga.
Waaw, waaw.
Mr. President, dafa am lu ma la bëggoon a laaj. Fooguloo ne, like, when you were working with Pa Malick, there was a lot of connections, especially with Wally Seck, moom am na connection with Wally. Fooguloo ne it would have been a better connection pour yow ak Wally bi nga liggéey ak Pa Malick, and lan moo tax loolu amutoon bi nga liggéey ak moom?
Dafa am a big secret boo xam ne waxtu bi jotaangul pour disclose ko.
Ok.
Comme ni ma def ak boy seen situation bi la nii rek. You know, lu nekk ak time am la, lu nekk ak waxtoom la. But man suma digganteeg Wally, lu war a happen suma digganteeg Wally, loolu nit mënul si dara.
Su waree am dafa am.
Yeah, duma wax tur de, but nit ekkati na ma, yóbbu na ma ba si Wally. Wally ibi gémmiñam ne daf ma jàppale ngir Yàlla tax. Dina ma jox everything li ma need pour suma music career. Moom soxlu dara si man. Wally si boppam moo ibi gémmiñam. Man first day bu ma àggee këri Wally, dafa oo musicien am yëpp. Def reer, oo gaay yi yëpp ne leen dama am gan. Toog wax wax yi nga xam ne nii ba léegi maa amee record yi suma phone. Ba dangaa gis ne comme borom guddi boobu noonu, guddi boobu noonu, fajar boobu noonu la ma génnee Dakar, delloo si ma waat Gambia. Just because borom personal interest am. But nevertheless, man, it's not even about Wally. Man, balaa ma Wally di ma gëm, man maa njëkk a gëm suma boppa.
It all starts from you first.
Yeah.
That confidence.
Su ma neexoon project bi nii already, ma involve si Wally, ma ama moom song si biir project. But yooyu yëpp dañ ko exclude out because dafa am reputation ma nekk di build. If it's about having a legacy, it's about taxawal something. Understand? And it's not only about project bi sax, but comme man ak moom lu ñu war a def or lu ñu war a business.
Loolu dañ koo def by force, loolu nit mënu si dara. Understand nga? But regarding this project ak anything li nga xam ne ni man suma reputation about being borom dëkk bi ak everything that has to do with man suma own legacy, dama ko protect 100%. Dama make sure ne like comme I'm not gonna be here depending on nit yi or di depend on yeneen artists too much. No. Once wax naa ko, raise naa awareness about something li ma bugg a mu nekk, du ma stop suma career di fa def suma everything just pour am loolu. No. Man bugga naa Wally, but moom it noonu la ma bëggee wala lu ko raw, because man dama dee wax muy tas muy ree, comme di oo gars yi di leen wax ne ku neex laa am tey, kaay leen ñu waxtaan. So that person comme laay mën a wax ne sax comme nu ma bëggee ak fu ma teg ba teg teguma ko foofu noonu, but I still rate him. Moo ma jiitu si game bi, lu mu am aw ma ko, but comme still maa ngi try, I'm doing whatever I can for myself balaa ma keneen di war a ñëw di ma push. Yeah, making the effort of whatsoever. So nañ ko tegee fële. Man am on li ma nekk di def te maa ngi si tey, suba ak ëllëg. Su Wally ñëwee support Gambian music, fine. Su Wally ñëwut, man maa ngi si kawam. Li ma war a wax, wax naa ko ko behind closed doors, wax naa ko ko on stage. Pare naa si. Yeah, su ma amee anything lu ma defar ak moom, it's about singles, ak yooyu noonu. Moo tax bugguma use loolu noonu si this project bala ñoo wax ne waaw, Wally Seck moom Wally Seck jàppa na si this project, moo tax project bi mu àgga fu mu war a àgga. Non, moo tax ma defal ko yëpp suma boppa, make sure ne like am naa this opportunity pour am ak Wally song, video ko, def ko si album bi, but not this project, not this project, because gis naa fan la ma gaay nekk di teg ak how they are using this I'm trying to do with Wally, naka lañ ko nekk di ko use against man.
against you.
Like I was not really mad because this is how they think. Man xam naa naka lañ dee xalaatee. No one den iñaan, den soxor and bëgguñoo gis ku dem. You not even knowing what's the main reason why I'm doing it, but still loolu yëpp sa yoon nekku si. Yow da nga just bugga ma make ma feel bad, bugga ma look low in the eyes of people. Fekk nit yi bugga nañ ma ba pare su ma toogoon Yeah, they wanna make me feel like a clown, which they can never make me feel like.
Make you feel like a clown, innit?
Xoolal léegi right now, ñoom ñoo mer di daw. Ñoom ñoo mer léegi di daw. Ñoom ñoo mer léegi di daw. Naan waaw, suma family naan bu ma bokk si beef bi. Yow bu boo doon commencé beef, ana sa family? Waxuñ la
Mais kan moo wax tamit ne famille mu ne bu mu bokk si beef bi boobu dégg nga ko.
Moro Numba xanaa Mr World Cup. Bakkanam bu rëy boobu noonu. Naan suma family ñu ne bu ma dugga si beef nii, kirib karab, clout chase, kirib karab. Boo doon clout chase di wax jàppa si jàppa si dem ba si TikToker boobu noonu. Loolu is the highest level of clout chasing.
Mais kan mooy TikToker boobu noonu tamit? Yaa ngi gaaruwaale de.
Xam nga Kid Boy la. Non, kooku noonu aw ma nothing against him, platform am la amee.
Kid Boy tamit damaa ko tudda Kid Boy.
But artist buy dem toppa TikToker just pour create, xam nga lu ma mean. Loolu is mediocre to me.
Artist buy dem toppa TikToker.
Gis loo, man duma def loolu. Suma song laa dem record.
Réew.
Dama réew, dama réew. Dem order ko pampas ngemba ñëw taxal ko ko. Bari dégg fi di seen di duul di am looy wax di tudd ñu seen kaw.
Gambia sax dafa bari duulkat de. Sax tuba industry bi nii.
Kan wala one thing, kan wala one thing de, kan wala one thing de. Dama dee duul de, dama dee fen de. Digga digga dama dee fen, du ma la wax digga fen de.
Yow sax si réew kat nga bokk.
Nit laa comme Nit laa comme ñëpp. Ba man suma fen dafa am njëriñ. Like suma fen dama ko dee dugal si lu make sense. Understand nga? Si loo xam ne When necessary, exactly.
When necessary.
Like yaa ngi dem pour sign contract, yaa ngi
fen buy defar moo gën duul buy dëgg buy
xam nga lu ma mean? Yeah, like for example, maa ngi léegi Somewhere foo xam ne ni xaalis laa fa nekk di dem jëli.
Fen du si xaalis.
Su fekkee ne léegi laa génne kër, naa la wax ne maa ngi nii 10 minutes léegi ma agsi. Man loolu mooy suma fen.
Ah, yow Feni duul nga
Understand? Waaw, man other than that, like awma pour fenal nit. So ma la tee anything that has to do with man, lu ma def or lu ma defut, naa la tontu plainly li ma def or lu ma defut. Amul nit ñi sax, man noonu lañ ma yaree. I'm so honest about stuff li nga xam ne nii nit yi sax duñ ko ñemee outspoken wala wax dëgg bi, comme dëgga dëgga lii nii la fa demee. Ma taxul ne man la dal o dalut ma whatsoever. Su dee ne laajte nga ma, comme xëy na su fekkee ne it's personal, bëgguma koo wax. Ba loo xam ne ni dëgg bi la, loolu laa la wax. Loo xam ne fen bi la, loolu laa la wax. Yeah, and that's the difference. Te soo toogee di ma déglu, nga déglu keneen, soo ko putee into calculations rek, di fen ak ku nekk di wax dëgg. Yeah, du benn. Man du ma dee génn su génn jotut, du ma dee wax su wax jotut, te du ma dee def su def jotut. Loolu nag Gambian si dañ ko bàyyi xel, te kenn du ma mus a xeexloo ba ma xeex.
Necessary, necessary. Mr President, yow loo xeex?
Waaw, waaye ñëw nii di ma tapaas, foog ne naa la tontu, dinaa la faale. Non, waxtu bi su jotutee.
So da nga bëggoon rek, dafa am ñu chicken out of the beef.
Waaw, fu mu nekk nii am na ñu nekk di daw de. Waaye xam nga foog ñu daw because game over la, like game bi dafa jeex.
Déedéet, game bi commencé ngut, Mr President. Naka la moo lu commencé, naka la moo jeexee? Uche tontongut, bindangut, génnengut, mu ngi binda ba tey jeexut.
Ma ne su ma waxee game over na, like dafa mean lu bari. Su ma waxee game over na, moo mean ne caaxaan moo jeex.
Ah, boobu like naa ko. Waaye Caaxaan.
caaxaan. Caaxaan moo jeex.
Séeréer ñu ne caaxaan faaxe.
Caaxaan faaxe.
Ay waay, est-ce que
So game over bi loolu la mean. Ñoom mi doon caaxaan di foog ne ñu ngi music wala ñu ngi tooñaate wala ñu ngi beef. Da ngeen foog ne da ngeen mun. Right now maa ngi la wax ne game is over. Like game is over. Like game moo jeex. Game si boppam moo jeex. Da ngeen a game. Game moo jeex.
Borom game bi moo leen join si game bi.
Waaw, game bi jeex na. Waaw, ku si amoon sa mediocre stuff wala sa yëfi como, léegi da nga koo paak yóbbu ko, nga daw génn fii yëpp, because real thing bi ñëw na. Real thing bi, real music si boppam, real entertainment.
Sax dama ragalagum.
Real entertainment moo ñëw, real music, real rap, real everything. Ma ñëw ma jox leen real album, ma ñëw ma jox leen real album.
Mr President, mbaa doo nëbbatuwaat, dang dee ñëw nga may ñu yii nii, nga make noise, nga make noise. Mr President, mbaa doo demaat yi?
No, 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 no. Man su ma nëbbatoo rek, xamal ne like dama am so many personal issues yu mënut a bokk ak music.
Ok.
You know, and loolu sax bu ne rek duma focus ci music. Sorry about, you know, sorry to my fans, like, when I'm in that mood, like duma dee faale suma fans yi, duma dee bëgg a xalaat sa lan la nit yi di wax on the internet or whatsoever. Ma just focus on what I have going on ba loolu su jeexee, because nit yi dañu war a xam ne like music, ku xelam dal moo ko mun a def.
Ba pare, you guys are humans.
Yeah, ñu ñëpp humans lañ. We have, dañ dee feel pain, dañ dee depressed, dañ dee am stress, dañ dee deal with life problems. So music du mun a ànda being depressed, being stressful ak yooyu noonu. Xam nga, you have to be mind free, you have to be happy about, I mean, everything going on. So mu gisee sa fans yi nga mun a, xam nga, interact ak sa fans yi happily, xam nga, you know, doo fi duñ la gis di feel ne, oh, te Attack mu ngi down, mu ngi stress or whatsoever. No. You know, so moo tax bala ngaa génn si nit yi, you have to be ready, you have to be mentally ready, you know, making sure that like you can talk to people, you can communicate, xam nga.
Definitely.
Yeah, doo nekk di ànd ak xol, doo stress about nothing daal. Yaa ngi enjoy comme nu ma eewoo keroog won ko gars yi, you know, xam nga, ak suma kaasi coffee, xam nga.
Da nga seer.
Laajte gars yi naka lañ eewoo, mbaa jaama lañ fanaan.
Te xam naa Bill bi yëpp sax yaa ko fay. Kenn dimbalewul. Kenn jàppu si, kenn jàppu si bill bi.
Amul, amul, amul dara lu nit di wax right now.
Bill bi kenn jàppu si.
Ma ne, Xaa ñi dañ dof, xaa ñi dañ dof.
kenn dof. Wala dee xam seen level, kii garmi la.
Ku ko mun na def.
Waaw, dem leen si hôtel bi ngeen won ñu.
Ngeen demal ma si presidential suite yi.
Aha, dem leen.
Dem leen.
Mr President, dañ amoon benn laajte buñ la bëgg a laaj. Lii nag dafa nekk loo xam ne dama bëgg nga cabaxal tuuti. Mr President, da nga give on your word, sorry, to say ne ST dina nekk si sa album bi. So are we still having ST? Are you keeping your word? Are you keeping your
It's not on the album, on the show.
I'm planning to have him on the show, like on my show.
You see, it's good nga leeral ko, because most of the people, they say in the album, so that's how the question landed to me.
No, no, no. But probably anytime soon, suma track ak ST dina génn and dina nekk si moom album am, because project bi already mu si studio bi. And And any minute from now, you know, Gambians yi mun nañ koo dégg, you know.
Masha Allah.
So it's not about my project. It's not about the album project.
Okay.
We're planning to have ST Brikama Boyo on the Borom Dëkk Bi concert at GCCI on the 30th of December.
Loolu dina neex de.
Yeah.
Attack itam tam ST war faa nekk.
Yeah, yeah.
Borom 50 ticket yi, teg si 100.
Yeah.
Double the price, teg si 100. Waaw. Mr President, dañ bëggoon a xam yow tey as a Gambian artist, lan nga gën a am la gën a naxari si industry bi, loo xam ne yow moom naxar la si yow when it comes to the industry?
Waaw, mooy gars yi soxor yi nii rek, ni ko Big Faa waxee.
Ak use
Gars yi soxor yi nii rek. Waaw, nekk fii nii, xam nga, am xaalis toog si, bañ a jàppale suñ music scene bi, you know. Loolu mooy suma biggest stress, you know, because am na so many investors ñi nga xam ne nii, like, ñoom dara ñorul leen lu dul seen xaalis and how they gonna make money si ñun, you know. Ñooñu tamit duma leen blame, seen xaalis lañ am. You know, dañoo seet fu ku leen mën a liggéeyal, jox leen more money, ñu dem ak yow, invest si yow. Then su paree ñu make seen profit. Soo daanoo ñu bàyyi la fa. You know, but to have a support body boo xam ne dañ laa téye as, ñi téye la as seen raka, ñi téye leen, téye la as doom, di la bugg a just jàppale ngir Yàlla tax, soxluñ si yow dara.
Foog nga ne loolu amati na si jamono buñ nekk?
Loolu laa la wax ni, that's my biggest stress. Te lu tax amut? Xaalis bi mu ngi fa, ñu ko jël di ko jox xale yu jigéen ñi, ñu ngi ko spend wrongfully. Ñi ñu ngi bàyyi seen jabar yi si kër bi di dépense loolu ak loolu si biti.
Mr President tamit, ko yow yëg nga lu nekk di xew si dëkk bi yëpp as a président.
Ma ne dëkk bi maay boroom, te dinaa ko régler. Dëkk bi dina def cok seetaanal. Naa ko régler ni montor bu yaaxu, foog ma régler ko.
Citizen si luñ nekk di def yëpp, président bi yëg na ko, bu leen di hey.
Dañ fàtte ne man si biir dëkk bi laa bokka. Du ma façon His Excellency yooyu de. His Excellency bi bad man la, gangster la. Fan yii rek maa gisul. Ñu ngi génn, man géej naa génn de. Keroog ñu dem si lifin bi, Cotton Club bu ñu nekk di ibi nii. Ñu génn foofu rek, boy, mu ne ma ne, boy, nañ dugg si beneen side bi, foofu mu ngi jax, boy. Ma ne ko, boy, man géej naa génn. Mu ne génn rek am life tuuti, ñu dugga lifin. Xam nga, ma dugga rek, ñu dugga rek sesu si benn corner, man ak suma simis ak suma necktie nag. Laaxu, xam nga fi boy rek, taka suma yooyu ak yooyu, xam nga. Rek commencé taal rek, rek saa yunduma jeere, mu yunduma def nii, ma cafa boppam, mu ne ma ne, "Jee, Mr President," rek suma fit bi dem.
Président daf ko dee soxla sometimes, ko dee nii.
Mu ne ma, "Jee, Mr President." Ma ne ko de, bul dégga, bul dégga, président bi bad man la.
Nit la.
Président bi gangster la.
Switch. Nekk gangster biir town, boy town.
So na Gambian citizens yi xam ne man si yéen laa bokk. I'm a citizen just like you guys. So problème yi yëpp naa ko mën a régler, dinaa mën a bokk seen
President got his eyes on all of you.
Waaw, régler problème yi yëpp, delluwaat pale. Waaw.
Téye sa joint, toog biir pale.
Ñàkk a suma. Maa la wax loolu. Su ko defee ma ne guard bi, "Roll one for me. Roll one."
Roll it.
Roll it. Mu jeex sax ma ne ko another one.
Dem nga ne beneen guard bi ne xoolal, nañ dugg studio, bale leen studio bi.
Toog leen fii, man bu leen nelaw de. Soo leen déggee kur rek jóg leen.
Maa leen ko wax.
Di dof dof ngeen fa ne président gentleman ngeen am. Président daf dee stone comme yéen.
Stone comme yéen.
Di yoga.
Hay. Hay. Booba hay. Toog leen foofu. Toog leen foofu.
Mr President.
So su ko defee nga hay, laaxu hay, soo paree nga taka ba mu baax ñëw. One guy luxury. Guy yi tiit.
Double life la président bi dee lii.
Ah, behind closed doors.
Naina, wait, no, no, I'm glad that you guys had to bring me back to this. I swear down, like, Attack, I swear, like, you've entertained me. Mr. President, gis nañ ne Seka Beats, yaa ngi ko diss. Te bëgg naa xam why you diss Seka Beats, te liggéey nga Seka Beats wala liggéey loo moom?
Mus naa liggéey ak moom.
And what's the issue between yow ak Seka Beats?
Because, like,
Just to continue the question, because rumor has it ne danga ko leb bañ koo fay, danga ko amel xaalis nga ne doo ko fay, te yaa ko nekk di train, yow tamit da ngaa take advantage. So yow wax ñu sa own side of the story, just a little bit of it.
Seka Beats, bala maa liggéey ak moom, like, daf daan ñëw Manjai di toog di ma xaar ay weeks, ay days, ay months, muy dem, kii du ma dee gis, du ñoo mën a toog. Daf ma dee send ay beat si phone am bi, du ma koy déglu. So mu dem ba after, comme man so, like, yenn saa yi du ma ko dee tey, but su ma demee ba dem ba feel bad about somebody rek, xamal ne borom dafa yàgga di try si man. So ma ewu benn bés, ma fekk ko mu ngi toog, xam nga, si suma saal bi, ma ne ko ne kaay, ma wàccaa moom si studio bi. Daal mooy day, mooy first day. Fekk yaakaar naa maa toppati ma send i beats pour ma woy si. Musuma woy si benn beat. Ma ne la, even suma conversation am ak moom time boobu noonu, beats yu out of beats yu ma send yëpp, benn beat rek laa choose. Mooy man ak su Jizzle suma suñ bandi song boobu noonu. You know, so ñu def song bi, because at that moment man tamit kii yàgg na di ñëw si kër bi, musuma wàccaa moom si studio bi sax, musuma ko ubbi bunti studio bi. Xam nga, keroog ma eewu rek ma gis ko mu ngi toog, ma feel bad, ma ne ko kaay nga wàcca ñu dem. Ñu dugga, ma xijal ko, ñu commencé job.
Nga yërëm ko daal.
Waaw. Time ñëw, Zibes ñëw Gambia, ma boole ko Zibes, Zibes jox ko i bagage. Like, daf ma call own problem am, own problems yoo xam ne bokkut ak music. Mu call ma personal problems. Ba fajal ko ko. Because suma ndoo laa ko téye woon, like, comme koo xam ne ni, like, mu ngi bugg a def production, but amul kenn ku ko expose, amul benn big artist buy woy si kaw beatam. Ma defal loolu Seka, téye ko comme suma raka, boy. Laa waxal nii, di ko advice, di ko teg si yoon. Ñu make a hit.
Da dee advice tamit de.
Yeah, ñu make nga man ku ma advice rek, xamal ne dama la bugga. Su ma la advice rek, xamal ne dafa am fu ma la teg. Because nekkut ñëpp a dee am loolu si man. Yeah, but da ngay gis ne, like, after at the end, ñu am suñu hit track boobu, Bandi. Seka mu commencé am market. Everybody ku ma call, dama leen wax demal si Seka. Anybody, xale yi, ñu upcoming artists yi, ñëpp di daw di dem si Seka. Suñ song bi mu win award, moom si boppam mu win producer of the year. It's not about the beat. It's about ñun mi woy si beat bi. Man ak Jizzle, we are so big at that moment. So suñu woyee si yow sa beat, yow as a producer, beat bi ñëw nekk a hit. Bul foog ne sa beat baa neex.
Waaye foog loo beat bi tamit am na si.
Ma ne nangu na beat bi neex na am, su du toon beat bi ñun duñ mën a woy si empty beat, possible. But ndax moom kenn kese dafa mën a jaay beatam boobu noonu kese? Dafa mën a sell?
No.
Te si ñaata artiste la dem fii, big artist ñoo xam ne kenn ibilul leen bunta, kenn musu koo ibil bunta. Man maa ko ibil suma bunta. Ma ñëw, ma tegu si kaw beat bi, ma jël beat bi def ko suma album, song bi ñëw nekk hit song, mu win si award. Yow nga foog ne comme, nga foog ne yow yaa ma defar. Fekk fàtte nga ne man maa la jox suma plateforme, ma jox la business. Ku ma call ma ne la demal si Seka. Yow léegi after at the end nga ne man ngay jaay affaire.
Like how? Jaay affaire, break it down.
Number one, I didn't feel offended bu ma ko waxee ne dama bëgg a liggéey ak yow. Like, yow nga nekk suma personal producer, ñu set up Taakay Entertainment suma studio bi. Fekk maa ngi just pare ak Pa Mali, understand nga? Ma oo Ndóobi, ma ne ko ne dama bëgg ñu job hand in hand, understand nga? Ñu build a production house boo xam ne ni yow da nga def sa job yi, man duma la teree def suma sa liggéey, understand nga? Mun nga am sa contracts yi here and there, but man suma projects yi, suma stuff, suma beats yi, xam nga, yooyu tam da nga ko prioritize, make sure ne like comme yaa ngi job lu ñu war a job. So naa make sure ne tam ñu ubbi a business line for artists yi nga xam ne ni dañ bugg a collabo ak man, but at the same time ñu ngi bugg a ku leen tegalal beat. So dama leen maa isi artistes yooyu noonu yëpp si studio bi, nga tegal leen beat, you get paid, I get paid, understand nga?
Win-win situation.
Waaw, win-win situation, ñu liggéey. Mu ne ma ne non, moom dafa nekk di bugg a taxawal own thing am, xam nga. Moom own thing am la nekk di taxawal. Ma ne ko ok, loolu tamit, xam nga, it's a good thing. Xam nga, man sax si loolu laa nekk, but su ma amee anything lu ma bugg a ñu job, naa la ko send ñu liggéey, xam nga. I didn't feel offended in any kind of way. But yoon di dem, joxoon nga ma beat long time ago, ma record ko beat bi. You never had the guts to tell me to pay you, because xam nga li ma la defal ak xam nga man ak yow fuñ jaar bañ agsi foofu noonu. Léegi da nga nekk di jël suma beats yoo ma joxoon, you see, ma wéy nga jël, nekk di jël beats yooyu di ko jaayaat keneen ak keneen.
Is that a producer thing? Because am na ku génn bu yàggu tamit ne Gambian producer daf ko def loolu.
Loolu dafa correct. Song, suma song boo xam ne it's already on YouTube. Su nekkee danga si soxla xaalis sax, doo ma call nga ne ma ne beat nangam bu ma la joxoon woyoon nga si te fayuloo ma, ma ekkati xaalis fay la. But amuloo guts bi pour call ma pour laajte ma sa xaalis. Nga jël beat bi dem jaay ko beneen artiste. Kooku tegu si kaw beat boobu noonu, mu shoot ko, mu release song bi. Because yow call nga ma several times, ma génne la si ay pax. Moo tax mënuloo maa jaayaati beat. Sa ñaari beat rek laa musa use suma life, mooy Bandi beat bi ak beat boobu noonu bi mu dem jaay. Moo tax mu def ma loolu noonu, ma ne kii nii pare naa moom àdduna ak alaxira. Because after
So song boobu noonu, what was the song actually, ak kan la ko jaay?
Non, loolu noonu yëpp right now dafa isi yeneen wax li nga xam ne nii, like, xam nga, bëgguma dugga si yooyu noonu. Man suma problème ak Secka la. So anybody that's involved, bëgguma leen a tudda, you know.
Yeah, that's, but I respect.
Yeah, but da ngaa gis ne loolu la ma def. Loolu la ma def. Loolu daf ma naxari, daf ma naxari, daf ma over naxari, daf ma over naxari.
So
ba pare si loolu, after di ma Di ma voice note, di ma wax ne waaw, nii kii kara, right now man life bi nii laa nekk di live.
Okay, go ahead.
Xam nga, kii lii la ma nekk di jox, kii lii la ma nekk di jox, kii comme di ma wan ne comme man defaluma ko dara daal, joxuma ko dara maanaam. Yeah, suñ paree di wax ne man maa ungrateful. Yeah, without man, yow kenn du musa woy sa beat. Man maa jël sa beat, ma woy si. Nti ñu xam la, nti ñu xam kuy Secka. So yow loolu moo tax nga am maken ti di la mun a fay xaalis. Nga am production. Loolu doo ko mun a toolaale ak lu la nit di fay tey, possible. Because man maa la put on business, man maa la isi teg la. Waaw, for example, Ray, right now maa ngi make hits since mu ma bàyyi liggéey ak moom. But ndax moom dafa liggéey any hit bigger than Bandi? Nañ put calculation si.
Seetaankat yi, ndax moom tontu leen boobu yëpp.
Dafa liggéey any hit bigger than Bandi? Man maa ngi liggéey hit since then. But ndax moom dafa liggéey benn hit bigger than Bandi? Non, musuta am. So soo ma joxutee suma due, jox la ma suma respect, si kaw loolu nga ma disrespect. Non, duma ko jël, duma ko jël, duma ko jël. Secka ba mu bàyyi production du musa liggéey benn song bu gën a hit Bandi. Loolu man maa leen ko wax.
Lii motivation la si moom sax pour mu dem def liggéey. Xam nga luy problème bi? Dangaa liggéey ba doo musa tajeel benn artiste bu mel ni Attack. Possible wala nga am Attack ak Jizzle on the same track. No. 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 And Gambia yëpp xam nañ ne man ak Jizzle suñ tegoon si track, loolu is a hit. Loolu amul wax dem ak ñëw, ñëwal sax. Yeah. So mun ngaa am Jizzle waaye doo am Attack.
Waaw, loolu mooy Attack daal pare nga si.
Yeah, no, pare na, because man soo ma joxutee li ma moom rek, dama la dee teg sa place pour woon la ne comme man tam Gambian music dama si am cër. Dafa am li bari li ma fi def. And suma impact si yow moo la àggaloo fii tey. Bul foog ne comme, non. Da nga faate boo daan ñëw di toog suma bunti néeg di ma xaar i months bala maa jël sa benn beat.
Directly. So Attack, yow la moo waxal right now.
Non. Su ma ñëwee si internet bi di wax about anything li comme nañ wax ne dëgg bi, depuis bu ñu commencé wax bi ni am na wax yu bari yi nga fi laal, bugguma si dugga. It's because borom dama leen jox cër, dafa am fu ma leen teg. Di fag ne, yeah, di fag ne wrong nañ ma, tooñ nañ ma si kanami Yàlla and all of that. I take it too personal pour war a ñëw fii di ko disclose. Man, I'm bigger than that.
Yeah.
But anybody comme koo xam ne ni Ibna suma tur di wax si yow, di wax li nga ma def, xamal ne comme borom pare naa ak moom te ragaluma si dara.
Wow.
Yeah.
Is that deep?
Dafa mel ni sax maa ngi jàkkaarloo borom di ko wax how I feel. Because Mike si boppam, kii daf ko wax ne, Seka daf ko wax ne pour man Mike mu jël si ma, mu yóbbu ma kiram studio. Ma ne Mike ne man duma fa dem pour suñu song bi ni kon rek ne ko nekk bu yàgga because Waaw, ne ma moom mu nga ñëw sax pour bugga maa jubóole ak Seka.
Mike moo la wax loolu?
Ma ne ko ne non, Seka dafa am lu ma def. So once ñëwul rectify loolu noonu, maag moom duñ mus a jubóo.
If he does not make amends.
Maa ko mag, maa ko jiitu si game bi, te dinaa ko wan ne man dunalut ma, te nekkul bitam moo ma isi tey fu ma nekka. Understand nga? Man maa ko put on with that song, use bitam. But man maa ngi ko bàyyi, nekk ma di use bitam, but still maa ngi produce good song. So who's losing? Losuma. I'm not losing. I'm not losing. Yeah, so affaire si dafa dem ba nga xam ne ni like comme ñi nga dee jàppale di leen put on, after at the end ñoo dee ñëw di la bugg a step on, di la bugg a wan ne comme ñoom they are big. Fekk man suma influence moo tax yow nga big. You forgot. You ungrateful piece of shit. Da nga faate.
Hey, hey, Mr. President, wax naa la mu ngi address one person si citizen sam. Ba am citizen am bu ko tooñ de, citizen si.
Non, nañ wax ne dëgg ndax loolu dafa right. Aji, nañ waxante dëgg. Ak loo munti mun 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 li nga def, su la nit joxee opportunity pour jox la plateforme pour nga mun a business, doo musa business, doo musa am dara, doo musa am bookings, doo am nothing. Yeah.
Mr. President nag address na one of his citizens.
Waaw, man suma morom yi moom, ñi nga xam ne nii suma rakale ñi ñoo am bokka generation, ku def li nga war a def, di nga gis loo bëggut a gis. Naa la ko tojal sa kanam bi tàcc.
Boo defee li la war, di nga am li la war. Boo deful li la war, danga naan yuus ni yasir yasa.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, te man comme lu ma leen wax de, man du ma dee, bëgguma nekk fi li bi kañ si internet bi di
Mr. President, foog nga da nga war a jàpp nit yi sax di leen tëj. Nga nekk dictateur tuuti sax di tëj nit ñi.
Waxtu boobu moo jot.
Ah, jot na de.
Élection baa ngi jot si di, da nga faate.
Waaw, léegi tey December 30th.
Te gars yi dañ maa vote.
Ngeen dem vote. Ngeen dem go cast your votes.
So After election bi, suñ jëlee réew mi ba pare nag, day commencé tëjaate bi nag.
Ngay teg advert, da nga seet Aji's Corner, sa affaire am neexu la sax nga tëj.
Neexuma rek ma lock her up. Cell 505.
Arrest leen ko with immediate effect.
Ñii ma génne leen dëkk bi, deport leen.
Ak bu la dee send message, di la call ak lifin miss call yu bari.
Am na ñu ma deport, génne leen dëkk bi.
Suma bopp baa ma métti. Mr President, léegi tey ñu dem, waaye ma laaj la, am na si benn si sa song si bi nga wax ne yow artiste boo xam ne sa anti wàccee na la stage. And mu nekk loo xam ne I want to know, like, personally, man dama bëgg a xam ndax loolu, is it just a song? Because it's kind of funny to me. Loo xam ne la, it might not be even a funny story, but Comme li ma la wax, Mr President, dama la dee déglu.
Hitler Basse dafa ñibbi. Di boot straight. Dëkk bi dafa neex si de, dafa rubuj buj, dafa waay mel ni la ko deg saa de waaye
Président, ba yow sax am nga passeport, am nga ID card, voters card sax mbaa am nga ko, Mr President? Yow.
Non, man dañ maa votal ni dama soluma voters card. La nga doon laajte sax?
Ma ne, am na sa benn song boo xam ne danga woy ne yow la sa auntie wàccee stage.
Waaw, si benn show, waaw.
Yeah, si benn show. So this is something loo xam ne I kind of find it funny. I don't know ndax nit yi pick nañ up those lyrics, because man, when I listen to songs, I'm a keen listener to a song. So dama bëgg a xam ndax it might not be even a funny thing, but dama bëgg a xam ndax lu am la and why mu nekk si song bi.
Yeah, most of my songs daf dee contain real life stories.
Gis nga, I picked it. Lii maa ko fa yokkati.
Most of my songs daf dee am real life stories yi nga xam ne ni it's about me or somebody ki ma xam. So suma inspirations most of the time daf dee jógee si suma own personal experience ak si li ma gis or li ma dégga or stories yu ma dégga about people. You know, so that's how I create. So about story boobu noonu, it's a real life situation. Mus naa xew. You know, so suma first show la woon. So maa ngi woon si suma benn auntie boo xam ne she was so strict about suma exam si ak me not going outside si programme si nii ak yooyu. Fekk boobu moo nekkoon suma first programme actually, nit fay ma xaalis pour ma dem perform. So man tamit loolu I took it as something obligatory, li nga xam ne ni some compulsory stuff, like loo xam ne dama ko war a def, even if it's gonna mean me escaping that house, I'm gonna escape and go perform that show. So loolu moo xew, ma escape dem perform show bi. Auntie bi dem def reinforcement, dem jëli soldaar yi ñëw handpick ma si stage bi.
Handpick.
Dugal ma si moto bi.
Mu ne dañ ko handpick.
Dugal ma si moto bi, yóbbu ma.
Président bi dafa ndaw, da nga neex a enu sax.
Su ko sakatuma time boobu, wax ma la léegi de, ay waaye 10 years.
Jël la comme yaa booy si digg cin.
Waaye bilaahi, bilaahi, seppi ma life, seppi ma, dañ ma seppi si nit yi.
Am na jën yu sew yooyu noonu, jën yu sew yooyu ñu dee def pepper soup.
Bilaahi, bilaahi, noonu lañ ma seppee man.
Sew bi.
Ma ko noonu lañ ma seppee man, bilaahi, nga rebeta, bilaahi.
Ndeysaan, ñu ne la coppet. So it's a real life story. Moo tax ma laajte ko because I picked it up from one of your lyrics. So I was like, this is something that I wanted to add on. Mr President, balaa ngaa dem, dañ bëggoon a xam si album launching bi, liggéey bi ak yooyu noonu, fan nga toolu, ticket si kañ la ñoo génn, album bi fan la, turi album bi, because am na ñoo xam ne ba tey yëgaguñ album bi fan la, nii la, ñële, comme ni ma ko waxee rek, may ñu tuuti si album bi balaa ñuy dem.
Waaw, fu mu nekk nii album bi dugal nañ ko, upload nañ ko.
Upload nañ ko, wàccee.
Waaw, yeah, fu mu nekk nii by Friday, streaming platforms yi yëpp dina fa nekk. And foog naa even by right now dina war a nekk on pre-save.
Ok.
Yeah, di ngeen ko mën a pre-save. Nga gis ne day bi release bi su jotee, like, dafa ñëw automatically. So yeah, loolu mi ngi on. So album bi Friday la moo génn, la moo drop. Fu mu nekk nii upload nañ songs yëpp. So waaw, fu mu nekk nii daal yëpp mat na daal.
Yeah.
Ma fans yi, get ready to enjoy, you know, 14 tracks.
14
yoo xam ne ni, yeah, suma biir xol bi laa ko tibee, you know, from track 1 ba 14. Song suñ gëstu la, nekkul song suñ taf taf. You know, these are songs yi nga xam ne ni, like, you know, each one of them, xam nga, record naa ko time bi nga xam ne nii xëy na, you know, benn situation moo ma inspire or xam nga lu ma mean. You know, so these are all songs yi nga xam ne ni, like, bu song bu nekk dafa am lu mean si man, you know. So su ma dee déglu tracks yi, most of them tracks daf ma dee remind about situations su ma doon dunda at that moment, bu ma doon xalaat song.
So man mii, man suma boppa, right now, this whole project mu ngi change man suma life gradually, you know, regarding suma mindset, suma movement, suma management and everything, like, you know, everything is going comme nu mu war a demee, sant Yàlla ba bari. So I believe it's a great project, actually the greatest project bu ma musa defar man personally, you know. So reason why the fact ne, like, bu ma ko doon plan ak léegi dafa yàgga, but time bu si duga yëpp daf ko jar, you know, because dama bugga génne loo xam ne nii su génnee, like, kenn du am dara lu moo wax, you know, when it comes to song bi, facility bu fa nekka, like, am na different type of genre si project bi. Like, when you're talking about facility, like, man suma boppa xam naa ne I'm versatile, right? But this time dama tombe ak producer boo xam ne nii moom dafa over versatile when it comes to production. You know, so Yàlla daf ma dimbale, Diamond Gidem, shouts to Diamond. You know, we were able to create dancehall, we were able to create amapiano, we were able to create mbalax, we were able to create hip hop, everything, drill music.
Moo liggéey album bi yëpp?
Yëpp, 12 songs yëpp Diamond moo ko liggéey. You know, two songs rek laa liggéey outside. Benn bi J Life, benn bi 808 Ghost, benn producer from Senegal. You know, so basically project bi yëpp ñoo ko liggéey, man ak moom ak Acid yi. You know, so jël nañu, like, since last year bu ñu doon commencé project bi, di teg songs yi benn benn, di dajale, di dajale ba tey, you know, am nañ lu ëpp 14 songs. But dama feel ne these 14 songs are the best songs out of all the songs we have.
To come out.
Yeah, to come out. So we had to, you know,
sit down and
sit down, talk about all of these songs, ban moo si war a bokk, bu si warut a bokk. And then we came to this final 14. You know, so normally 12 la waroon a nekk, but soo gisee ñu def ko 14, dafa am yeneen ñaari extra tracks yoo xam ne mënuñoo ñàkk a bokk si album bi. So we end up, you know, putting it there to make sure, like, xam nga, ñu ngi cool, we on the same side.
Mr President, loolu am na solo trop pour nga remind leen rek album bi fan la, ndax ticket si génn nañ, kañ la ticket si génn, all of
Online tickets yi, we doing digital tickets, which is going for $400. Mu ngi ñëw génn si, yeah, mu ngi ñëw génn si as soon as possible. ASAP, like, expect leen ko any minute from today. Like, the tickets are gonna be out. And digital tickets are, of course, the first tickets which are gonna be out, and it's going out for $400. So the ordinary physical advance ticket is going out for $500, which is coming out probably 3 weeks before the show or 2 weeks before the show. So right now, ba bala ñoo jege show bi, like, digital tickets yi la ñoo jaayangum, you know, which are gonna be cheaper. So na ko gaay xaar, mu ngi génn si as soon as possible, any minute from now, you know.
Dangaa download app for that or just break it down to understand?
Yeah. Dinañ leen won a process. Dinañ am a website foo mun a dem tamit nga use sa any mobile bank app boo mun a jëndee, nga jëndee sa ticket. But we are also selling tickets with AfriMoney. You know, that's the mobile banking brand I'm dealing with. So yeah, ñoom, they're gonna be the main sponsors of the event at the project. So basically, ñu ngi use seen AfriMoney bi to sell the tickets, to online tickets. So boobu tam nañ ko xaar, but otherwise we have other ways and means for our fans and people abroad to purchase tickets. Loolu ñun, we are working on it.
Sax doguma la, balaa show bi dee def, li ma dee def mooy dama dee invite artist bi mu ñëw 30 minutes, 45 minutes, ñu waxtaanee show bi again, ticket si fan la, plateforme si ñu ko war a jëndee, area si and all that, because daf dee important tamit Pour nit ñi tamit ñu ñëwaat ñu waxtaanee just event bi rek, jaayaat event bi. So if you're not busy, waaye loolu daf dee fekk tamit su artist busy. If you're not busy, balaa loolu noonu naa la link up, just a reminder, then we can come and sell the tickets, fan la ak yooyu, giveaway tickets, ñu war a joxe tickets and all of that, then we can do that balaa event bi.
Baax na, loolu dina ma neex, dina ma neex, inshallah.
Definitely.
Yeah, man. Yeah, thank
Xam nga nag lan nga am tey li nga wax balaa ñuy dem, ma wax la thank you very much for joining me and for coming to your
Auntie J, ñu ne Auntie J mu ngi fii si live bi.
Hay, boobu gisuma ko de, gisuma comment boobu, daf ma jeg, am na ku la ko
Ñu ne Auntie J muy around. Auntie J, naka la, yaay cool? Jërëjëf waay Auntie J, thank you, jërëjëf. Borom dëkk bi kay ooye laay coppe ko yëg. Mu ne Pape Coppe anamu. Auntie J, naka la?
Mu ne ko borom dëkk bi nga ooyee coppet di ko yëg.
Waa Auntie J, nakam nag? Naka bagaas yi, yaa ko yëg? Ah, affaire bi mi ngi dox.
Waaye léegi xanaa yow doo tontu ndax xanaa doo tontu? Ñëpp a ngi wax xanaa doo tontu ndax after event bi la ñoo tontu ndax before event bi?
Ah, fu mu nekk nii, yow xam nga nu mu bagaas yi tegu. Yow
Déggoo de, déggoo de.
Waaw, foofu la.
Déggoo de, xale yi dañoo nelaw.
Nanga, nanga, nanga. Billahi, dama bëggoon a génne track de. Bu Ablaye Coppet bi génne, billahi, dama bëggoon a génne track. Dem naa studio, record song bi. I mean, song bi was already recorded, record naa ko already. So dama demoon pour def fa intro ak yooyu noonu, pour gën koo saf-safal. So si suba si laa ko waroon a shoot. Waxuma ko kenn de. Waaye management bi dañ ko yëg. Ñu call director bi, gars yi cancel video bi.
Call gungekat gi si studio bi.
Waaw, Man da Man da dee nelaw ma de, studio laa nekkoon.
call borom studio bi. driver bi sax ñu call ko.
You know, waaw. But si diggante bi management bi ñoo si teg seen tànka. So ñu jël song bi dugal ko si biir album bi. So su album bi génnee, lijjanti leen, utal leen ma song boobu noonu si biir album bi, di ngeen ko fa gis.
Président bi daf leen yóoni, jox na leen sarca pour ngeen def. Yóoni na leen.
Am na benn song bu nekk suma biir album bi. Gaa yi ko moom, Loxoti leen ko rek, jox ko gaa yi.
utal leen ko. Te a gis nga balaa event bi dinañ ñëw ñu waxtaanaat album bi. Soo ut leen ko, su dropé ngeen ñëw wax ko fii nii, ngeen remind ko.
Waaw. Album bi Friday la moo drop. So xam nga su ma ko drop
Président bi daf leen jox a work to do. Lii assignment la, assignment.
Su ma ko defoon rek, xëy na daf doon wàññi view si Game Over bi ak yooyu noonu. But right now, Game Over Waaw, Game Over bi mu ngi dunda lu mu war a dunda, mu ngi am number su mu war a am.
ko calculate maanaam.
So dañ ko mayaangum time fii balaa album bi di drop. So album bi mu ngi drop Friday. So album bi su dropé,
Time, please.
Song boobu noonu dama bëgg ngeen génneel ma ko rek, joxal ma ko Auntie J. Génneel ko. Xam nga li xew, luy problème bi, man dama mun, maa leen daaxal li gaay di def, seen hip hop bi gaay di def nii, maa leen ko daaxal. Te man rambal bi maa def nii, si ñoom kenn mënu ko.
Yuuxu bi nga def nii.
Maanaam yuuxu bi ak ambiance bi ak yii, munuñ ko.
Munuñ ko.
Te ñoom lu ñoo def man mun naa ko, ñoom lu ñoo def man mun naa ko.
Non, naka wuñ ko, naka wuñ ko, munuñ ko.
Ok, ñii duñ, they cannot, they cannot, they cannot. So hate bi foofu la dee jógee. Hate bi.
Ma ne ko innit.
Innit. Innit.
What are you talking about?
Innit. Xanaa ñi dañ doof. So rap bu dëgër bi, rap bu dëgër bi mun naa ko, dama tegu si ko hip hop comme anything, wax lu ma bëgg a wax, rap lu ma bëgg a rap, punchlines, anything, flow, yëpp a ngi tegu. Waaye yow su ma la joxee rap mbalax ma ne la woyal, loo si tegu de.
Waaye moom dugg na dafa defal la Boston de.
Loolu dafa neex. Loolu dafa neex. Yaa ngi si TikTok bi every day, yaa ngay capa Game Over bi lu moo def. Gaa yaa ngay fecca di lifin. Waa léegi wax ma benn song bi nga dégg capati kapati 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 kapati, wala benn TikTok bi nga dégg mu ne la pacaka pacaka pacaka. Ba pare
nañ Boston dëgg dëgg dëgg.
Ma ne, ba pare yow, Yow su fekkee da ngaa déglu suma song sax pour tontu ma.
Waaw, biiral bi Basse sax waxuloo loolu de. Biiral bi ñu da nga biiral ba Basse, nga bàyyi town yëpp, nga dem ba Basse di fa taal loolu.
Nañ ko indi, nañ ma indil xale bi. Man bañuma doom. Nañ ma indil xale bi. Nañ ko indi de. Nañ ko indi de. Te dañoo agsi rek ma jox leen ndox bu seeda ñun naan ba pare ma ne leen ne nañ dem DNA. Suñ pare suñ paree dañu seet naka la. Yéen isi leen ma xale bi ma xool.
Mu ne mat na baay, mat na borom kër, dina jël responsibility.
Non, nañ ma indil xale bi. Man bañuma doom di. Man.
Te ma indi. Yow yëguloo ne am na koo laaxal tega bi Basse, bàyyi dof doflu bi. Yaa ko Tooñ nga xale de.
Non. Non, man duma def loolu.
Doo def loolu.
Su ma laaxee tega sax xam naa ne xamal ma miin.
Bàyyi loo fa DNA.
Non, man duma dee doxee noonu. Ñun duñ dee doxee, duñ dee leave traces behind.
No proof, no case.
Bandi du dee def loolu.
Président di bandi lañ am.
Waaye ñoom dañ foog ne bandi la. Yow ñoom lu tax ne Serekunda wala
Dañ dee pull out, pull out.
Ñu dem ba Basse, xam nañ ne Basse dafa sori. Gars yi ñu dem ba Basse. Sooy sos, da ngaa sos area bi foo xam ne nii is accessible. Xale bi.
Président, uyu ma rek. Mr President, de pull out, pull out méthode bi la.
Ma ne boobu yow aji, yow aji borom dëkk tamit ngay wax fii fi pull out. Yow tamit aji, yow tamit ngir Yàlla, yow tamit respect bu ma joxoon continuer ko. Bàyyi li nga def
nii. Li ma di nga tëj sa city si ñu bari si laa bokk.
Pull out game bi mu ngi baax. Nga xam nañ loolu. Li ma wax mooy.
Waaye jeex na. Hey, soo bi jeex na. Dem naa nga dem tëdd, dama soona. Suma bopp baa ngi biti.
Lu ma wax mooy ñii dañ man ñoo sosal, dañ muus. Xam na ne suñu waxoon ne xale baa ngi Kanifing wala Serekunda, man suma bopp maay taal taf taf ma loxati ko ñëw. Waaye mu ngi ba Basse.
Sa agency ñu ne lijjanti ko. Président
dañ ko yóbbu ba Basse, dañ yóbbu mbir ba ba Basse. Keesi Serekunda fii magistrate court lu ma uti ba Basse. Waaye su dee xale baa ngi fa, dañ ma ko indil, man bañu ma doom.
Mr President, su ma reeyul bali du ma dee mun a nooki. Pull out méthode tam baa ngi on track, like mu ngi
Ma ne ñii buñ ma yab, buñ ma yab, man du ma seen morom. Ñoom la seen pull out game bi baaxul. Mike mu ngi noonu. Ba wax leen fii home maa ngi live.
Mu ne Mike munul pull out.
Mu ngi foofu noonu di biiral rek. Ah, yow nit boo xam ne nii ñaata doom léegi? Yow nga ñëw fii ni rap, nga rap, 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 doxul. Nga dellu si football, football bi loo fa jëlee? Nga bàyyi. Lan moo xew? Loolu bëgguma ko wax because ndogali Yàlla la. Xam nga. Mike, da nga demoon play football, nga dama, nga dama, nga dama.
Dafa demoon tamit si football.
Mike, lu mu soona Gambian artist musu koo soona si life. Bilaay, kii dafa soona. Nañ leen ko jàppale ngir Yàlla ak yonente bi. Ma ne la kii dafa jugee si problème bu rëy boobu noonu de. Mile 2 de. Mu ne mu ngi dem play football. Mu dem play football. Mu dem dama. Ndeysaan, ñu dama ko.
Rek a yégee loolu. Yow te yaa ngi Président mu ngi meew.
Mu dama. Duma meew ma, billahi wallahi taala. Moo si ubaam, moo si ubaam. Su maa ko daan call di ko encourage, di ko wax ne li yëpp di nga si génn, natu la, natu Yàlla la.
Président nga, loolu sa juuti la.
Waaw, ma ne ko ne man sax mi nga may wax, man mi wax ak yow nii, am na yu bari yi nga xam ne maa ko dunda, waaye maa ko toogaale. Ma ne ko ne laa fa mel noonu, muñal. Waaw, waaye di nga nekk li nga mun a dunda, li nga mun a muñ. Ah, metti na Aliou, waaye gina la muñ, gina la try. Li laa ko daan wax, di ko encourage, ko may life. Loolu tey nga ne man ngaa def lii.
It's a lie. President, is a lie. It's a lie.
Fii lu waay def, lu waay def sa boppa, lu waay reeni tamit sa loxo lay naaca de. Amul leneen. Waaw, amul leneen. Waaw, most of times natu daf dee bari façon. But ñu dee gën a am natu. Ñu dee gën a am natu, dañu war di yërëm seen boppa. Ñu fi dee gën a am natu, ngir Yàlla yërëm leen seen boppa, suturale seen boppa. Because dafa am ñu bon ñu mel ni man, mun nañ la xamal dara dencal la ko. Waaw, but comme duma ko wax kenn de, but soo ma poussé dama ko wax. Soo ma buggee sosal di ma wax ne di ma bëgg a dëkkal fu ma dëkkul, dama ko wax. Because dama dem ba soona sa affaire. Man kan na ma xamee si affaire yi sàcca daala? Kenn xamul ma si loolu, kenn xamee wu ma fi loolu.
Musuma dugga fen. Te mu ngi ànd ay jànxa yi nga xam ne ni jànxa yooyu tamit dañ leen téye ay sàcc Serekunda marché ba ñëpp xamee leen loolu. Xam nga, soo ay gengi sàccakat ñoo nekk di ànda di ma bugg a tilimal man, man mu set mii, man doomi garmi bii, man mi nga xam ne liggéey ñaxa njëriñu laa xam. Bugguma ay affaire yi yooyu noonu, yoo nga ne man ngay dugal si yooyu. Bés mooy lu ma leen di wax, ñu ne naka lañ ko dee wax, ñu ne su lakkee golo, su lakkee si taat day bugg a ut moroom.
Moroom.
Looloo xew. Man dugguma si yooyu, nekkuma si yooyu, moo tax duma musa mer, duma feel offended about sàcca dara. Dama dee toog di ree, di happy, di xam ne ñii suma daala yi lañ bugg a doxee. They want to walk in my shoes.
Moo tax ngeen bokk size.
Waaw, mënut a dem.
Nga ne miss call bi naka la? Miss call bi nu mu toolu?
Nii.
Nii.
Imagine miss call yu teglante 2 ba 3 weeks. Loolu naka la war a dey? Dama scroll ba
Mr President, léegi boobu du meew, boobu sunguf meew la. Naka la la Mike di callee 3 weeks? Non, Mr President.
Man ñaaka suma su dee dama fen, yara bu ma fekkee suba, billahi, yana
projet bi suba tamit déedéet, fii kenn du fi dee. 30th of December, dimbale ñu rek. Suba danga ko fekke. 30th of December.
Ma ne, su dee dama sosal Mike.
Nga ne miss call bi naka la toolu?
Ma ne, su dee dama ko sosal, yana album bi wuccal si ni ma ne nii la toolu. Xaaral. Xoolal. Kër, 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 just pour collabo kese. Because mayoon naa ko beneen, da nga faate. Mayoon naa ko beneen collabo.
It's not true, I refuse.
Bokkuñ. Man time boobu soo daan fay 100,000, léegi 200 ngay fay. Soo daan fay 200, léegi 300 ngay fay.
Na lie, lie, na lie, lie president we have. I don't agree.
Yeah. Yeah. Di ma teglante ay miss call. Yo, after ma feel guilty, ma feel bad, ma ne la ok. Because dama mistake, ma laal conversation bi. Man maa ngi woon si beneen call.
Dafa bëggoon nga jàpp.
Ma ne ko ne waaw, ma ne ko ne waaw, suba ñu dem studio sax. Kii jël loolu screenshot ko, di ko dugal si internet bi. Yow lu tax ko screenshot loo miss call yi?
Lu tax yow screenshot loo miss call?
Non, man bugguma def loolu, bugguma.
Ah, yow dunduloo loolu.
Dunduma yooyu noonu. Lii sax soo gisee ma ko ekkati nii, dam laa just bugg a woon comme lan moo waral beef bi nii.
Because dama laaj lu ko waral.
Because normally Mike is somebody comme nga xam ne mu ngi si internet bi di ma hype up always. So su ma gisee kooku noonu di acté some type of way rek, daf ma dofloo. Xam nga, and man ñi ma jege ñi ñëpp xam nañ ne man it's either nga real or nga abal ma. Waaw, once ma sense ne real loo rek, bés boobu laa dee pare ak yow. Yeah, amee loo ko barke boobu sax.
Masha Allah. Mr President, so léegi fu mu nekk di dañoo tàggatoo, nuyul sa citizen si, the citizen of the nation. Soo amee loolee adresse, nga adresse ko tamit ñu dem.
Waaw, adresse bi, lu ma adresse, suma speech bi, gars yi ñu ko fa bind, nañ ko génnee, nañ ko wax December 30th. Speech bi si boobu am, du ma adresse Gambian si, but for now, lu ma wax citizen si yëpp.
Bul wàcce foofu si stage bi ak track ko de, track, naka la de waaye lu track, mënuma pronounce moto bi.
Crane bi xanaa, entrance bi. Bi yoon beneen entrance laa indi, bi yoon leneen la ñoo gis.
Ma la gisee si loncoon loncoon yooyu noonu, ma ne Mr President, buñ la, nañ la handle carefully balaa ñu la daaneel foofu de.
Non, dara du xew. Waaye bi yoon, bi yoon beneen laa isi. Bi yoon beneen laa isi, bi moo gën a dof sax, bul dégga. Saa yu maa ñëw, saa yu maa ñëw isi lu ees.
Ak suitcase. Léegi suitcase boobu noonu, foo doon dem, Mr President?
Dafa am fu ma jógee woon ak lu ma demoon collect. Dugal ko si suitcase bi.
Am déet, am déet. Mr President, ma la gisee white white ak luncheon bi ak suitcase bi, Mr President, I'm thinking, where is our president? Fan naa yow da nga yàgga bëgg a nekk président. Document si important noonu de, ba nga ko isiwaale si ko
Waaw, dama ko war a isiwaale. Ma ne la December 30th la Gambie di gis luñ musut a gis.
Xanaa da ngaa isi suitcase bi ñu ubbi ko na December 30th. Ñun suitcase
Lu ma isi, lu ma génnee, Gambie nañ ko gis. Te naa ko génnee, taxaw si podium bi. Waxa Gambian si won leen ko. Dinañ ko gis.
Ok.
Waaw.
Gambie na ko dégga.
Waaw, di leen wax ne nag December 30th national event la. So kuy ñëw GCCI, na nga isi sa Gambian flag.
Ak sa ID card.
Ak sa, non. Aji yow.
Aji yow, Aji yow seytaane nga. Yow seytaane.
Oji.
Isi leen ma seen Gambian flag yi, bu leen faale.
Voilà. Oji mu ne ma Boy, Oji mu ne ma booy génn si industry bi ma bàyyi music.
Gambian flag si.
Ma ne ko te maa ngi waaj a bàyyi sax.
Waaw, isi leen Gambian flag si ngeen ñëw ñu rep Gambia. Understand? Lii xewi Gambia la. Waaw. Su ko defee ñu celebrate ko be. Waaw, def lu kenn deful. Waaw, ambiance ko whole night. Party ko be, waaye fu party emut. Waaye yow, lii mooy the biggest party bu Gambia di musa gis ci kaw suuf. Yeah. Noonu lañ ko nekk di planning. Actually, project bi noonu la mel, and show bi tamit noonu lañ ko nekk di planning when it comes to organisation, the spectacular ak spectacular stuff si yëpp dañoo indi. Waaw, make sure ne Gambian si kontaan nañ, lu ñu doon expect gis nañ ko. Yeah, and ñu ngi find a way lu ñu nekk di wax about stealing phones yi ak security bi yëpp, ñu ngi dox pour make sure ne, like, anybody kuy ñëw si show bi, before show bi, after show bi ak during the show, am nañ security, xam nga. 100% security.
Pour xale yu jigéen ñi, ñi gën a ndaw.
Yeah, seen mobile yi, xam nga. So moo tax with this digital ticket sax, ñu ngi find a way for you to be able to leave your phone at home, nga ñëw ak sa token. Xam nga, ñu ngi find a way to do that, to make sure ne soo jëlee ticket ak sa mobile bi, mun ngaa jël token bi, nga bàyyi sa mobile bi si kër bi.
That's a smart move, yeah, because we do that here a lot to program.
Yeah. So ñu ngi try loolu right now pour boole ko si ticket sales yi. Yeah, so Gambia nañ xam ne, like, Borom Dëkk Bi concert is a national event, and ñu ngi try by all means to make it a peaceful event. Suñ fans yi ak everybody coming there, dañoo ñëw si jaama, ñibbi ak jaama, you know. Yeah, loolu daf ñu over ñor, yeah.
Mr. President, ma wax la thank you very much. Ma wax sa team bi ne thank you very much for having you, ak ñoom tamit ñu ngi toog, xam nga lii métti na ak yooyu. Crédit bi jeex na sax, Mr. President, jot naa broke sa dem ñëwaat, but it's all okay.
Non, call laa amoon. Xam nga gars yi dañ dee ragal may toj kaas. Call laa amoon.
Yeah, ma wax la thank you very much ak ñiy seetaan ak suma fans yi nga xam ne duñ fii lañ ma dee am indi Attack. Démb dañ gis nga dugg rek ñu ne indi Attack, ñu am schedule show bi fat fat ñoom seen boppa. Ma wax leen thank you very much ñoom tamit ak sonal bu ma leen dee sonal Facebook, ñu understand ko, ñu dem back and forth respectfully, because dama leen dee wax ne artistes yi dañ dee understand, dafa des si askan bi, because yéen understand ngeen game bi naka la. Man maa ngi dañ dee understand. Ma wax leen ne ñoom tamit ñu bëri na dañ dee mun a kaf ak man, ree ak man, xam nga, duñ ko dee jàppee personal, ak bu ko dee jàppee personal tamit ñu xam ne beef bi tamit part of music la, amul xeexante, dóorante, gaañante, it's not necessary. Waaw. So yeah, definitely. So I think ne foofu tamit war nga si laal tuuti balaa ñuy dem, because some people dañ ko dee jël too
Because dafa nekk li nga xam ne tamit dafa sensitive, right?
Yes.
Moo tax, like, anybody ku see wax or anything loo see def, da nga make sure ne, like, nga jiital Gambia bi, make sure ne, like, mu nekk sa biir boppa bi, nga xam ne, like, these artists we are talking about, ñu ñëpp ay Gambian lañ. At the end, lu ñoo fight or lu ñoo def yëpp, dañ ko def pour Gambian music. So yow soo fight keneen, make sure nga limit ko, make sure ne comme, xam nga, mu em si about fan base level, bu mu àgga to that personal level ba nga xam ne ku nekk da nga pare pour jóg fight wala wax li nga war a wax, saaga nit ki, xam nga. Loolu yëpp jaru ko, xam nga. Ñun, we are here for fun, we are here to entertain. Su lii passé,
ñu ne maa dee neexal beef bi.
Waaw, su lii passé, xanaa nit saaga ma war a wax ma lu ma war a wax de. Su ma la gisee ñu déggaale ko, but other than that,
dañ ko dee jël too personal, moo tax ñu dee dem sa inbox si maire bi ba pare ñu dee tamit, it's not that deep, it's not.
Other than that, I have nothing to be mad about. I have nothing to be frown about. Xam nga, music lañ nekk di def. So kuy nekk di def music, waruloo am xol bu bon, waruloo nekk di xolu always, xam nga. So Gambian artists yi, rappers yi, and everybody involved in this musical beef, nañ understand loolu, like, that's
how li nga wax, am na ku ko yëg léegi mu ne my apologies for the bad comments, you see.
Yeah. It's not even worth it. It's not even worth it. It's not even worth it. You know, we mun nañoo mookante wax anything, you know, Attack dafa am biiral doom base, dafa saaga suma daala bi. Loolu yëpp, you know, mun naa koo jël, mun naa koo nangu, you know, but ay saaga ndey, ay jifin yii nii, loolu moom personally man suma boppa, su ma readee sa comment nga saaga ma ndey, xamal ne ay naa la already. So loolu is something li nga xam ne ni comme suma digganteeg yow, you know, but Gambians yi lu ñoo xelaatee, like, how this musical beef goes, diga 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 awut foofu. Ñun dañoo safar rek mu ne If not, dangaa gis ma ñëw, xam nga, def su ma defee lu ma def ba pare, gën dugg si taan bi di xeex ak yooyu noonu, but man kenn musul ma dégg si yooyu.
Oh, xoolal kii mu ne, "I used to insult you, but I'm really sorry."
Yeah. It's not even worth it. It's not that deep.
Man sa fans yu nekk suma page bi, man dëgga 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 dëgga, man every time dañoo kaf ak man, te man xam naa ne Attack dina ko gis sa bot. Man xam naa ne yow xam nga man suma liggéey, yow xam nga. But Some of them dañ ko dee jël personal ba nga xam ne dañoo dem di saaga nit yaayam.
No, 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 no. Yeah, no, no, no.
It's not right. Man, to be honest, I condemn it. Man, I condemn it.
No, man tamit loolu, I condemn it. I really condemn it. I really, really condemn it. It's not something. Dafa nekk li nga xam ne ni nekkul lu doon, xam nga, nekkul lu doon. Ku nekk mun ngaa support ki nga bëgg a support, mun ngaa wax lu la neex, mun ngaa tooñ, xam nga, mun ngaa wax nit ki sa artiste du dara, loolu it's normal. Sa artiste taasukat la, sa artiste yuuxukat la, loolu yëpp is normal. You know, loolu yëpp mun nañ koo jël as a fun fact or whatsoever. Sooy tontu borom, nga tontu borom, but comme bu mu passé that level ngay saaga borom wala di wax borom nii and nii and nii and nii, no. You know, su passé ñu ni neen duñ xamalante moom, waruñoo dugga si anything that's gonna Hurt our families or anything that's gonna, xamal ma mi loolu yëpp jaru ko, you know.
Beef la sax.
Yeah. So
Wante ñun dañ soona, na saf.
Waaw, na saf, na ne, but bu too Disrespectful.
Indi leen ko si table bi. Lu waay
def ko si table bi. Xam nga, yar ak teegit bi tamit dañ ko suuraale, xam nga.
Oh, someone said this is another Attack. I'm so proud of you. Come on, it's always been there.
Yeah.
Wow, it's
Thank you, thank you guys. Thank you, thank you so much.
Because ñoom tamit seen duty la, you know what I mean. So Attack, ma wax la thank you very much. And yéen ñëpp ñu fi nekk depuis si commencement bi ba ending bi, dinaa ko wàccee tamit def ko Facebook, su ku ko bëgg a dem seetaan, seetaan ko. Xam nga lu ma miin, ñu nga xam ne miss nañ ko. So thank you very much, guys. We love you. Am leen a good night. Dinaa try comme yéen a ne ñu oote ko, dinaa try ñëpp ñëw, ñu ñëw waxtaan. Bu leen fàtte.
Inshallah.
December 30th, GCCI ground. Ticket si su génnee and everything, dinaa post ak yëpp. Taakay tryal nga def ma si sa broadcast list bi and all of this would come. Suy dugga si rek man ma repost, yeah. Thank you guys. I love you guys.
Jërë ngeen jëf guys, jërë ngeen jëf guys. See you guys on Friday. Borom dëkk bi mu ngi génn album bi.
Friday, bye bye.
We outside, we outside.